A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa ta'ala lépp luñ ci jëf wala ñu namm ko ci jëf mu nongul nu ko, lépp loo xam ne def nañ ko ci safaan sunu borom jéggal nu ko. Comme niñ ko baaxee amale fii ci jumaay Fawqal Iman, di ko amal fii ci jumaay Darou Mouhty, di dalal ñenn ci ñiñ tànn ñu war ñoo defal lenn ci tomb yi nga xam ne buñ ko waxee ñëpp mën cee jariñu. Tey nag ñoo ngi dalal genn gan goo xam ne gan la ñuy wax, waaye mën nañoo bañ a wax ne gan la ndax ci la bokk. Xëy na lii diñ ko aadoo def, waaye mën nañoo wax ne jëru ko ndax moom ci la bokk, muy sëriñ Maam Balla Mbàkke. Kon tey ñoo ngi dalal sëriñ Maam Balla Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla. Gannaaw buñ ko nuyoo, sant ko, gërëm ko ci jàppandal gi, ñu xamle tuuti rek ci ni ñu ko baaxoo defee, xamle tuuti ci ay jaar-jaaram ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéey. Kon sëriñ Maam Balla Mbàkke mi ngi jàng alquranul karim, wala mi ngi tàmbalee jàng alquran karim ci dëkk bu ñuy wax ñoom relo, di daara ju mag ju ñëpp xam, sëriñ Mor Talla Thiam. Gannaaw ba mu fa tàmbalee jàng alquran ba sori, jóge na fa dem na njaareem it, foofu la mottalee alquranam ba am ci li nga xam ne moom la doomi soxna di am. Ginnaaw bi mu noppee ci alquran ji, comme ni ñu ko baaxoo def ci njàngum diine mi ñu xam ci réew mi, dem na dëkk bu ñuy wax Ndar, tàmbali fa jànge xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Ahmadou Jaxate. Foofu la tàmbalee jànge xam-xam ba jàng ci lu baree bari. Ginnaaw bi nga xam ne noonu ñu ko aadoo def ci réew mi nag, jàng na li mu war a jàng ci njàngum xam-xam mi ñu aadoo def ci réew mi, la tukki nag, tukki boo xam ne ba tey ci tukki xam-xam la bokk. Ci li fi jóge nag dem ci al mamlaka al arabiyya saoudiya. Foofa bu ñu fa demee mi ngi dugg ci benn école boo xam ne ñu ngi koy wax Darul Hadis. Foofa la defee marhala ibtidaiya primaire, foofu la ko defee. Fa la defee li ñuy wax ihdadiya secondaire, foofu la ko defee ba am diplôme yooyu. Ginnaaw bi it yemul foofu, bi mu noppee jógewaat na fa dem Masra di Égypte. Bi mu demee ci université bu mag boobu ñuy wax Jamiatul Azhar, ci jamia boobu nag fa la continuer am njàngam ba am sahada sanawi, di diplôme bu kawe ci njàng. Gannaaw bu mu ko amee la fi jógee dem France, dem Paris. Paris it bi mu demee moom mi ngi woon ci benn lycée boo xam ne bii ñu ngi koy wax al-Mahad al-Xawmi fi dirasati luxaat wal xadarat asarxiya, ci benn institut boo xam ne bii ñu ngi fay jàng civilisation ci langue yi, ci li nga xam ne mooy wetu maanaam sarax. Foofu sëñ bi continuer dafa di fa jàng, di fa jàng ba am diplôme boobu. Waaye bi mu ci amee diplôme boobu it taxut mu bàyyi, dafa continuer waat di jàng ba def dirasaatul ulya niñ ko xamee, di jàng moom it, di continuer di jàng ba am benn diplôme boo xam ne mi ngi ko am ci alxadarat al islamiyya wa saqafa al islamiyya, benn diplôme boo xam ne ci civilisation islamique la ak culture islamique. Boobu it sëriñ bi jàng na ko ba am diplôme foofu ci Paris googu ñu wax. Naka noonu itam continuer na di jàng, di def benn diplôme boo xam ne bii moom it DEA lañ koy wax, ci njàng moo xam ne mi ci jokkaloo la ci diggante civilisation yi yu wuute yi, mboolem civilisation yi, moo xam civilisation islamique la wala yeneen civilisation yoo xam ne rek ci àdduna bi la ñuy dund.
Kon mën nañoo wax ne Sëriñ Mame Balla foofu la jaar ci wàllu jàng. Ba tey it mën nañoo wax ne ab gëstuum dañul ci di jàng ak di yëngu ci loo xam ne lii mi ngi jëm ci wàllum jàng. Kon dañuy gàttal rek foofu, yamale fi waxtaan wi, di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu defal ko tawfiq, defal nu ko. Insha Allah fas yéene nañoo waxtaanal ci maanaam politique ci mouridisme. Kon mën nañ ne buñ ko dégloo ak xel dañ jariñu bu baax a baax. Kon ñu ngi ñaan sunu borom mu defal ko tawfiq, defal na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha minash shaytaanir rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahir rahmaanir rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Di am itam mbégte lool ci jotaay bi, di nangu itam ne lii moom ab cër bu rëy la buñ ma cërale, terale ma ko, ndax xam naa sama xam-xam eggul ci war a toog ci jàkkaarloog mbooloo mi di fi war a wax loo xamante ni daan jar na tax ñu toog di déglu mu mat waxtu wala lu ko lu teg. Loolu moom ab cër la, teraanga la itam, waaw, yoo xam ne maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan itam Yàlla mi nga xam ne moom moo man te am kàttan mu jàppale ma ba yaakaar ji ngeen ci am ak man yéen ji ma ci am mu egg ñu ko bëggee te njariñoo ko daraja Sëriñ Tuubaa. Di sant mbootaay gi nga xam ne ñoo taxawal jotaay bi itam, te di ko taxawal at yëpp, weeru koor tàmbalee ba itam ñu koy taxawal, muy jotaay muy mbootaay bu am solo. Jotaay yi itam di jotaay yu ama am solo. Thèmes yi ñuy dugal ci biir waxtaan yi itam gis naa ne lu am solo la, ndax l'islam moom dàqowut ak xam-xam. Waaw, maanaam l'islam dàqowut ak xam-xam. Bu ko defee xam-xam yépp mën nañoo dugg ci biir waxtaane l'islam. Kon yaatal gi ñu ko yaatal nii di ci dugal yenn thèmes yi nga xam ne xëy na du fiqh wala tawhid wala nangam nangam, waaye leneen la ak l'islam, loolu dama yaakaar naa yaatal bu am solo la. Di xam le itam ne mboolem université yu mag yi nga xam ne taxaw nañ ci biir réew yi di jullit ñi, ci nii la tàmbalee woon. Université bi ci njëkk bi nga xam ne moom la suñu moo tudd léegi, muy al-Jaami'atul Azhar bi nekk Qahira, ñëpp xam nañ ne jumaa la woon, jumaa ja ba léegi ma nga fa. Nii itam lañ tàmbalee woon, ay borom xam-xam ñoo fa daa daje di jàng ak jàngale, muy yokku xam-xam yi di wuute di gën a bari ba mujj nekk ab université, mooy première université islamique ci àdduna bi yëpp. Yeneen jaami'aat yi itam, moo xam jaami'atu Xayrawaan la, moo xam yeneen jaami'aat yi nekk ci dëkku lislaam yëpp, ci lii la tàmbalee woon. Boo demee itam dëkk yi nga xam ne ñooy nga xam ne fi ne ku doon tudd capitalu culture wala civilisation islamique da nga leen tudd ci histoire, fu mel ni Dimashq, fu mel ni Bagdad, fu mel ni Madina, fu mel ni Makka, xam-xam yoo fa juddoo yépp tey ñu koy tudd tey jii nii ci lu mel ni la tàmbalee woon. Ci jàkk ci jumaa la commencé woon, ci waxtaan yu mel ni la tàmbalee woon, di yokku di gën a yaatu ba egsi fi tey nii. Kon gis naa ne ak njàlbeen la, waaye Yàlla mi defal tawfiix ñooñu ba agsi fii, te Yàlla moom loo tuuti ci dara te jógu fi, Yàlla mu defal lii mu continuer ba doon tam ay université yu mag yoo xamante ni bi ëllëg génération yi ñëw ëllëg nañ fekk xam-xam boo xamante ni bi ci lii la dooroon, ñu mën ci sukkandiku bu mën tabax une civilisation mouride ak Sénégal. Yaakaar naa aussi dundalaat jàkka la aussi, ndax kenn ku ne xam ne ne jumaa ci biir l'islam yëmul rek ci julli. Jumaa université la, jumaa assemblée la, jumaa centre social la, centre culturel, te yaakaar naa yépp daje na fi tey. Moo tax daal Tabarkalla, ñu ngi sant vraiment ci taxawaay bi, ñu ngi sant itam ci initiative yu rafet yi ngeen jël nii. Ñu ñaan tam Yàlla dafa leen ci tawfiq te tem kaw seen jot. Thème bi ñu ma jox nii itam, ma leeral ne man du jànguma politique, maanaam jànguma li ñuy wax science politique, jànguma ko, du sama maanaam xereñu ma ci xereñ boo xam ne moo tax ñu jox ma ko daal, du sama spécialité laa bëgg a wax daal. Waaw, politique comme ni ñu ko xamee ni nga xamee da ngay dem ci faculté de droit wala nga dem ci science politique def ko fa génn ñu nekk ci kat spécialité science politique. Man defuma lool. Sëñ bi tudd na samay jaar-jaar léegi. Man li ma jàng lépp diine la ak saqaafa ak xadaara ak nu ñu jokkaloo, moo xam bari na ma xam ne woon loolu génn ko. Waaye yaakaar naa bu ñu tàmbalee waxtaan dana leer. Xam nga politique ak civilisation dañoo jaxasoo, ba tax na xëy na ku sa xam-xam màcc ci wàllu civilisation war nga mën a wax ci politique. Waaw, ñaareel ba itam muy bu ñu wax ci yoonu muy teg politique, li ëpp ci loolu ay témoins de l'histoire la, ndax lu ci bari ba dund nañ intéressé na day kon xëy na war nañ cee mën a am ay gëstu, war nañ cee mën a jox tam suñu opinion. Bu ko defee léegi waxtaan bi fu ma koy tàmbalee rek mooy ci comme ni ñu koy faral def yëpp, comme politique la ñu wax ak mouridisme. Léegi fu ma bëggoon tàmbalee sama waxtaan rek mooy leeral politique moom ñu wax noonu, lan mooy politique daa bëggoon tàmbalee, yan ci lan mooy domaine bi nga xam ne moom la politique di yëngatu, fan la cosaanoo, lan mooy ay objectif am. Remarque yooyu fa la bëgg a tàmbalee, ndax xëy na buñ ko xamee rek xëy na dana gën a jàppandal li les waxtaane. Loolu mooy introduction ma bëgg a def. Ma bëgg jógee itam bëgg naa waxtaan ci li ñu tuddee laïcité, ndax comme dañoo wax politique, wax mouridisme te muy diine, te nun fii nu nekk ak li ëpp ci dëkki àdduna yi li fi not mooy dañuy tàqale diine ak politique. Xëy na balaa ñuy war a wax ci loolu war na wax ci laïcité moomu nga xam ne dañ di tàqale ñoom ñaar, te daa mel ni thème bi dañu leen a boole, dañoo wax ne politique ak mouridisme. Moo tax ma jàpp ne kon doon na baax nu def tuuti ay points ci laïcité. Buñ ci jógee nag soog a ñëw ci diine ak politique nuñ jaxasoo, rawatina diine l'islam nu ko gisee. Bëgg naa def tuur ci histoire diine l'islam politique jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni empire yu mag yi nga xam ne ñoo taxawoon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam làqo, soog a ñëw nag ci li nga xam ne mooy suñu thème principal muy Serigne Touba, yoonu murid, politique bi xewoon ci réew mi. Loolu daal mooy plan bi en général. Waaw, ñoo ngi ñaan tam Yàlla defal ñu ci tawfiq. Bismillah. Léegi pour leeral, dañuy wax ne politique, baatu politique ci boppam, dañuy wax ne baatu grec la. Liñ ci jublu itam nee nañ am na ay prix yu baree bari, am na prix yu bari, waaye man dama ci jël ñaar yoo xam ne rek yaakaar naa mooy gën a dëppoo ak sunu waxtaan ni mooy gën a dëppoo aussi ak jamono nu ñu ko déggee fi ñu toll tembe ni sukkandiku ci ñu soog a avancé def ci man. Benn bu njëkk bi ñaan nañ mooy xam-xam bi nga xam ne day saytu nu ñuy defaree ab société, maanaam mbooloo mu toog ci barab, seeni intérêt wuute, seeni cosaan wuute, nu ñuy def ba saytu seen mbir. Bu doon ab village dama wax naa nu ñuy def ba saytu ëtt bi, nu ñuy def ba saytu tool bi, nu ñu def ba saytu relation yi am diggante kër yi. Liy saytu loolu xam-xam boobu mooy xam-xam politique. Ndax dañu wax ne nit bi ko Yàlla bindee daf ko bindee muy mbindaafoon moo xamante ne bi moom du dund moom dong, ci mbooloo rek lay dund, tàmbalee ci famem, tàmbalee ci ay mbokkam yu yaatu, ba ci village bi mu nekk, ba ci madina bi mu nekk, ba ci état bi mu nekk, waaye dund moom dong. Loolu day am. Am na ci animaux yoo xamante ni foo leen gis gétt la ñu doon, ab troupeau la ñu doon. Nit ci yooyu la bokk. Mooy ki ñu wax moo tax ñu ne moom c'est un animal sociable, noonu lañu ko wooye. Maanaam animal la parce que ñëpp ay animaux lañ, waaye animal la boo xam ne moom day dund ci biir société, ci biir mbooloo lay dund. Te dañuy wax ne nit bu juddoo ci kaw suuf, priorité am li nga xam ne mooy yitteem di ko gën a ñor mooy aar ak dundam, maanaam fexe ba dund, aar itam li koy dundal, moo xam li muy lekk la, moo xam fi muy tëdd la, moo xam li muy naan.
Loolu am na benn borom xam-xam bu mag bu siiw mu ñuy wax Maslow, xel mu naf la taxasus, def na ci mel noonu, def benn pyramide, wax bëgg-bëgg doomu aadama yi nuñ tegaloo, ban moo ci njëkk, ban mooy topp, ban mooy topp, ba muy juróom. Ba ci njëkk mooy dund. Lu juddu lu nekk rek yaa ngi jéem ko dund. Boo dundee ba pare tam yaa ngi xool li nga xam ne moo lay dundal, nga fexe ba assurer loolu muy sécurité. Moo xam sa yaram la, moo xam li ngay dundee la, moo xam fi ngay naan la, moo xam fi ngay dëkk yu mel noonu la. Léegi nag nit ki ci biir famille da koy sàkku ko boppam, sàkkul ko famille. Bu demee ba ay famille yu bari wuute rek, politique dootu mën a ñàkk, ndax day am lu ñu bokk te kenn mënu ko féetewoo. Muy bu nekkee ci dëkk bi nii, noo bokk ëtt bi, noo bokk tool yi ñu baye, noo bokk li nga xam ne moo ñu dundal te mën na ko séddoo. Bu ko defee politique boobu en ce moment day ñëw pour espace yooyu nga xam ne contradiction yi nga xam ne moom suñu intérêt mu gérer ko ba jàmm am. Mu mel ni moom kon li ko tax a jóg mooy équilibre am ak jàmm, ndax bu amul rek nu xeex xëccoo. Loolu moo tax politique di am sens bu ma wax léegi, muy sensu civilisation. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la loi du jungle, xam nga nu ñu koy waxee, maanaam nangamul xaaba al xaaba amul loi, ku man sa morom duma la, ndax li ñu bokk amul politique. Moo tax ku man sa morom duma la, li néew daal du dañ koy lor. Ci sens boobu nag la politique amee sensu civilisation, boo xam ne du ne forcément ay parti politique lay doon ay yu mel noonu, waaye société lay doon bu développé, boo xam ne mbooloo mi bari nañ, seeni intérêt wuute nañ, te mënuñoo ñàkk bokk fi ñu dund. Ñu xool nu ñu organiser wu seen biir ba fexe li nga xam ne ñoo ko bokk dañ ko séddoo, ba kenn ku ne li nga ci soxlawoo nga am ko, te duñ xeex duñ xuloo. Loolu mooy sens noble politique bu njëkk. Beneen sens bi nga xam ne moo ci not léegi, wax naa kon ne objectif am donc mooy jàmm am ci société bi ak stabilité, ba kenn ku ne li nga yittewoo muy dund, aar sa dund ak aar li lay dundal am, te xeex du am. Loolu mooy objectif, moo ko tax a jóg. Wax naa itam ne cosaanam donc nee nañ moom nit ñoo takkaloo. Dañuy wax ne donc nit animal social la, waaye itam animal politique la, ndax politique sociale mosu ñoo taxale ko. Waaw, mbooloo daje rek, gestion am, équilibre am, mu soog a mën a am mel noonu. Léegi mu des beneen façon politique bi nga xam ne mooy bi not bi ñu gën a xam, bi nga xam ne bu ñu ko waxee ci la xel yëpp jëm, te mooy politique bi nga xam ne mooy li ñuy wax mooy xëccoo pouvoir rek, l'art de la politique lañ koy wax. Mooy nooy def xeex ba egg ci nguur, boo ci eggee nooy def ba toog ci, boo ci toogee nooy def ba organiser ko. Loolu mooy li ñuy wax l'art de la politique wala jeu politique, mooy li xew ci àdduna bi nii, mooy li xew ci Sénégal nii. Loolu tam li koy gën a mandargaal mooy parti. Kenn ku ne am nga parti boo xam ne nga ànd ak yow muy xëccoo lenn li, kenn ku ne fexe cee toog. Léegi système politique yi nga xam ne aussi ñoom ñooy gérer société yi, dañu wax ne am na évolution, ndax comme dañoo waxoon léegi ne maanaam lépp ñu commencé ci nit, commencé ci famille, soog a ñëw ci village, soog a dem ci feneen. Lii jiite itam, maanaam système yi jiite nii, balaa ñuy egg ci démocratie am na yenn système yu ko jiitu woon. Am na ay système yu ñuy wax ay monarchie, nga xam ne ay nguur la ñuy doon. Am na système, waaye système bi ci njëkk yaakaar naa mooy système bi ñuy wax système patrimonial, nga xam ne nit ki ni muy yilife këram nii, kër gu nekk boo fa nekkee am fa ay doom ak sët ak jarbaat, daanaka yaay njiitul politique la fa gën a kawe ci biir kër ga. Léegi bu kër googu nag bu soppee ko ay kër yu bari nekk ab village, ña koy jiite ni daanaka mag moomu nga xam ne moom lépp ci moom la soo, daanaka moom mooy jiite, mooy leader politique bu gën a magee. Moo tax ñu ne système politique bi njëkk mooy bi ñu tuddee patrimonialisme, nga xam ne ci bàyyi la jóge, nga xam ne yaa fi mag, sa njaboot lañ nga njaboote leen di gérer, mooy bi ci njëkk. Waaye bi ñu demee dëkk yi gën a yokk, nit moom dafa mel ni lu histoire di gën a dox, mbooloo mi gën a bari, seeni intérêt gën a woote rek, système bi leen di gérer di gën a compliqué. Léegi xëy na egg na foo xamante ne bii kii bàyyi la, mag la, waaye mënut a jiite village bi ndax yeneen bàyyi ak yeneen mag ngi fi. Monarchie daal di commencé dugg, buur yi biñ duggee dem ba ci kanam itam ñoom buur seen nguur daanaka ci doole lay tegu, doole démb lay tegu histoire, waaye en tout cas doole lay tegu, donte doole joxe dañ ko doon sax, doole lay doon, doole lay tegu, légitimité am ñu ngi koy tirer ci doole. Bi histoire dem itam ñu dem ba beneen phénomène génn, ñu koy woowe tey démocratie, mooy li gën a not fii tey nii.
Ñu dem ba ñu gis ne nguur gi nga xam ne moo gën a légitime, nguur gi nga xam ne moo gën a yell, nguur gi nga xam ne maanaam bu lew la, maanaam bu lew mooy goo xamante ne bii ñi fa toog yelloo nañ fi ñu toog, mooy nguur gi nga xamante ne bii ñi jiite ñoom ñoo tànn ki leen jiite. Loolu la ñu woowee démocratie. Donc mooy jiite kenn ci nit ñi mooy jiite, nit ñee koy jiiteel, nit ñee ko jiital, ñoom lay jiital itam, maanaam ñoom lay jiitul. Waaw, loolu mooy démocratie. Xëy na moom mooy phase bi ci mujjee ci évolution boobu. Am na ci benn boo xam ne dañuy wax ne comme góor gi mënut a jiite ndax am na yeneen baay yu fi nekk, buur bi mënut a jiit ndax amatul doole ji. Am benn bu fekkoon dañuy wax ne ki nga xam ne moo gën a xereñ, gën a jub, loolu la ñuy wax oligarchie. Nga xam ne dañuy xool ci société ñi fa gën a am alal ba nga xam ne wóor na ne ñoom bu ñu leen dénkee keesu réew mi duñu ko lekk, ñi nga xam ne ñoo fa ëpp xam-xam, ñi nga xam ne ñoo fa gën a jub, gën faa baax, nangam nangam mel noonu lañu daa tànn leen jiital. Loolu tam système la. Waaye dem nañ ba fi mu toll yooyu yëpp bi nga xam ne moo not te dominer jamono ji tey mooy démocratie. Daanaka lépp ci dëkk àddina boo xool li ci ëpp démocratie lañuy wuyoo, donte façon yi ñu koy dundee wute na, moom la ñuy wuyoo. Démocratie moom itam mosama dégg ku baax, ku am xam-xam, ku amul dégg, mu Sëriñ Musaa moom Sëriñ Saaliw mu wax ci lu mel noonu, wax ci ne est-ce que duñ ko weesu dem ci leneen. Man loolu sama xel nangu na ko, ndax comme am na yeneen ñu ko jiitu woon te dafa am luñ bëgg, te doomu aadama moom naka jekk day xool li gën, moom saa toujours mu ngi dox pour am li gën. Te moom démocratie moom ci boppam, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy réew yi nga xam ne ñoom jàpp nañu ñoo ko moom, ñoo ko taxawal, nee nañ moo tane yeneen yi waaye matut. Dafa am benn premier ministre anglais bu mag bu ñuy wax Churchill, moom dafa wax, dafa ma def remarque bu mel noonu, ne daal système politique yëpp bu ñu leen daje woon bi ci gën a néew ay sikk mooy démocratie. Xam kon matut, dafa néew ay sikk waaye matut. Comme matul nag te am na yeneen yu ko jiitu woon, te doomu aadama moom toujours li gën lay bëgg, war na noo mën a jàpp ne kon xëy na démocratie bii nga xam ne moom la ñuy imposer tey nii, parce que am ñu ngi koy imposer, ndax dañuy dem ba dax ne la mënoo soqaliku te amoo démocratie, moo nanga nanga mën naa am ëllëg beneen système ñëw boo xam ne xëy na mooy gën a mat démocratie, moo ko gën a mën a saytu mbiru nit ñi. Loolu yaakaar naa remarque loo xam ne dama koy def, jàpp ne itam lu war a mën nekk la. Léegi débat bi am ci itam ci politique, ndax est-ce que naturellement donc comme nit li ñuy wax naa ndax nit parce que nit la koo xam ne mënut moom dong rek, il faut mu am politique, ndax loolu nature la boo xam ne moo tax politique am, wala yittee ci egg nit a dem ba xam ne kat moom nii fi ñu dund nii buñ organisé wul politiquement jàmm du am, jàmm amul luñ dund ñu organisé wul. Lu ci mën di xew rek xam na ne politique moom donc mënta ñàkk, mënta ñàkk. Politique bi ñu njëkk a wax ni, sens bi ñu njëkk a wax ni saytu suñuy mbir yi ñu bokk, muy ëtt bi, muy tool bi, muy kër yi, loolu moom pour nu saytu ko li koy doxal ak loolu mooy politique. Waaw, loolu moom yaakaar naa man noonu d'accord ci ne mënta ñàkk. Léegi nag loolu lan mooy relation ak diine? Loolu laa wax ne balaa ma ci dugg man bëggoon naa tuuti ñu wax ci li ñuy wax laïcité. Laïcité fii ci réew mi ñu ngi koy tuddee séparation au pouvoir, muy nguuru àdduna gi ak nguuru diine gi dañoo war taxali ko. Sénégal loolaa boobu moo fi dox, loolu lañu bind seen constitution ne république bu Sénégal république bu laïque la. Léegi loolu Sénégal mi ngi ko doon ci France. France itam mën nañu wax ne laïcité même bu fekkee baat bi amoon na lu ko jiitu, moom dox na ci jéego yoo xam ne daanaka kenn doxu ko ci. Ni mu ko gëmee itam ak ni mu ko fonke daanaka benn réew fonke wu ko noonu ni mu ko appliqué moom. Baat bi dañuy wax ne amoon na te baatu diine la, baatu église la, baatu laïcité. Église moo ko daa jëfandikoo pour tàqale ki nga xam ne nitu ordinaire la ak ki nga xam ne nitu église la. Maanaam ay raxabaan lañuy wax ñi nga xam ne ay nitu église lañ, ay clerc lañ, clergé église bi, ki bokkul ci ñoom te ab croyant kooku lañ doon wooyee ab laïc. Waaye gëm la, du yéefar, du àtte, waaye du nit koo xam ne day dafa xereñ ci diine catholique ba am ci ay martaba wala mu am ci yenn wàccuwaay. Maanaam daal ku gëm diine ji la, ku ordinaire koo xam ne amu ci ay responsabilité. Loolu cosaan loolu woon. Gis na ne itam ne ci histoire am na ne lu mel ni diine christianisme am na même ay kilifa yi diine christianisme yoo xam ne sax dañoo wax naan dañoo war a tàqale diine ji ak politique bi. Waaye loolu tam nañ ko comprendre ndax booba diine christianisme kenn ku ne xam na ne ay empire yu mag ci biir empire yu mag ci la juddoo, l'empire romain boo xam ne bu mat la, boo xam ne saytu na fépp, amatuloon espace, c'est-à-dire que diine christianisme amatuloon espace yu mën a gérer. Amoon na état bu yàgg bu mag bu am doole boo xam ne bépp espace bu libre fu conflit war na am rek Occupé na ko, géré na ko te am na doole. Ñoom église boobu seen bopp, seen intérêt booba moo doon ñu bàyyi leen seen côté, ñoom ñu jaamu. État bii nga xam ne César moom moo ko yor te mën na ko, mooy la ngay dégg ñu naa nañ bàyyi ak César li César moom, parce que César moom adduna bi te géré na ko, église bi amu fi baat, amu fi kàttan. Moo tax am na ay catholiques yoo xam ne ci biir histoire christianisme laïcité boobu amoon na ci. Fexe daal bàyyi César ak njabootam ñu nekk fa ñoom di def seeni xeex ak yor économie yu mel noonu, ñoom nekk seen église jaamu Yàlla, waaye teewul ñu ngi doon jëflante. Li wóor itam mooy mbooleem système politique yi mas a am, influence bi nga xam ne diine dana ko am ci politique mos fa ñàkk, même ci empire romain boobu, même bu ñu leen tàqalee, diine yi daana influencer politique. Loolu moo waral France bi révolution bi ñëwee, te révolution boobu fekk na nguur gi mu fi jëlee muy royaume yi fi nekkoon ni royaume yooyu dañoo jaxasoo woon ak église bi, ba buuru France danaa wax naa moom mooy takk ndeeru Yàlla ci kaw suuf. Moom danaa wax naa nguuram donc maanaam li koy jox légitimité, maanaam dogal bu jógee suñu Boroom wàcc moom, église bi du ko ci far. Ñu dem ba am ay pouvoir yoo xamante ne bi ñoom église daanaka ñoom pouvoir bu nguuru àdduna gi am rek am nañ bu toll noonu. Révolution française bi mu ñëwee pour jëlee fi nguur bu njëkk boo ko fi nekkoon muy royaume bi, la xam ne pouvoir yi nga xam ne église bi am na ko ci nguur gi, bu fi jëlee royaume ba pare il faut que mu jëlee fi église bi, jëlee fi dooleem. Am na sax ay prêtres yoo xam ne ni ñu doon rey ay buur, am na ay kilifa yi diine yoo xam ne rey na leen ci révolution française. Déclaration universelle des droits de l'homme mi ñu def 1789 ginnaaw bu révolution française bi taxawee, ci lañ njëkk a waxe nag ne léegi taxal nañ leen nguur gi lii la, diine ji lii la. Waaye li nga xam ne moom la Sénégal doon tey, mën nañu wax ne loi bi nga xam ne 1905 la ko France wote, te mooy loi bi ñu tuddee séparation des pouvoirs, muy séparer diine ji ak église bi. Loi boobu mooy dox tey ji ba agsi fii nii ci biir Sénégal. Loi boobu itam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex pour loolu am, daf ci am ñoo xam ne seen yitte mooy ñoom gëmuñu woon diine te dañoo xeex diine. Loolu da ci am, dafa am ci lay gi, dafa am lay gi yoo xam ne dañu xeex diine. Am ci ñoo xam ne li ñu bëggoon rek mooy séparer diine ji ak politique bi, ba politique bi man doxal mbiram, diine ji man doxal mbiram ci côté. Moo tax ñoom ñu ne diine mbirum privé la, conscience privée la, individuelle, état waru cee def loxoom. Ñoom loolu lañu wax ne diine mbirum privé la te état waru cee def loxoom. État itam, diine itam war def loxoom ci état, ndax état mbirum ñépp la. Ndax dañuy wax naa séparation boobu, xam nga république mooy la chose publique, léegi nag la chose privée la. Ñoom kenn ku ne nga war toog si côté, ñoom noonu lañu ko gisee. État français bi ci loi 1905 boobu dafa wax ne reconnaître lul benn diine, reconnaître lul benn diine, du référé wu ci benn diine, du financer benn diine. Waaye nag diine comme conscience boo xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu gëm ak jëfe li nga gëm, état bi nga xam ne mooy aar ñëpp moo war a aaral kenn ku ne sa ngëm. Donc droit wu de croyance ak conscience boobu état moo ko war a seet, waaye dootu def loxoom ci diine ji, diine ji dem dootu def loxoom ci biir église, ci biir réew mi, comme noonu li mu daan amee bu njëkk. Loolu mooy laïcité française bi ñu loi bi ñu woté 1905, te ñun comme ni ñu ko baaxoo rek ni luñ xew fa la ñu jël këppal ko suñu mbir, bien que bokku na ay problème. Laïcité boobu itam ñëpp ni ñu ko dundee bokku. Yaakaar naa war naa mat naa leeral itam ci ñuy dégg tey ne li ñuy def di lënkale démocratie ak laïcité ñaari mbir lañ yoo xam ne jotewuñ dara. Démocratie mën naa am te laïcité du am. Am na ay dëkk yoo xam ne tey ñëpp xam nañ ne ay démocratie, ñëpp nangul nañ ne ay démocratie lañ tey, te reconnaître nañ diine. Allemagne tey boo fa demee am na impôt boo xam ne dañ koy fay di ko jox église. Grèce boo fa demee tey trinité bi ñu wax nii naa yooyu kii def noonu bàyyi beeg doom jeeg kii, ñoom dañ koy marqué ci seen constitution. Angleterre boo fa demee chambre des lords seen njiitu diine yi dañ fay am sax place.
Chambre de lords mooy daanaka mooy deuxième chambre kii bu mag la, kuréel bu mag a mag la ci réew mi, dañ ci am place. Boo demee fu mel ni États-Unis tey, bien que ay laïc lañ, yaa ngi dégg ci buy waay buy waat ci ab Bible la teg loxoom waat. Buñ seen këyitu dollar lañ gën a fonk, parce que ñoom alal la ñuy jaamu, lañ cay bind mooy Yàlla lañ gëm. Donc bu ko defee Turc bi nga xamante ne bii moom xam daan ci agsi, nga xam ne moom réewum islam la, moom ku yéeme la moom itam, réew moo xam ne 100% musulman la daanaka. Turc mën naa wax loolu, à part Arménie, Turc 100% musulman la. Moom itam laïcité la boo xam ne laïcité yi gën a tar ci la bokk, bi nga xam ne Kemal Atatürk moo ko taxawal ginnaaw bu dawla al osmaniya daano 1924, 1937 la taxawal état boobu, mu nekk état bu laïque boo xam ne reconnaître lu diine. Waaye différence am ñetti exemple yi ma joxe nii: exemple France, exemple États-Unis, exemple Turquie. France moom daf cee maan, moom reconnaître ko, du ci def, du ci dindi, kenn kenn dox ci côté. États-Unis daf ko toléré, d'accord na ne église bi nekk nii, na pouvoir bi nekk nii, waaye mën nañoo jëflante. Moo tax ñuy waat ci Bible, moo tax itam ñuy bind loolu seen kii, loolu tolérance. Turquie moom dafa no diine ci, maanaam diine ji mi ngi ci sous l'autorité de l'État, maanaam sultatul état mooy saytu diine ci moom, mooy contraire ñëpp moom. Waaw, moo tax moom laïcité la, waaye mooy tabax école yi njàngale Alxuraan, mooy former éléments yi, moo leen di jox ay salaire, mooy tabax jàkka yi, te dafa laïque ndax moom mooy contrôler état bi. Moo tax ñoom seen école coranique yi am na loolu, parenthèse la, ay jamono ci ginnaaw maa ngi ci wax ak benn mbokk ci réforme daara yi, wax ne ñoom exemple boo xam ne mat a gëstu la seen école coranique. Waaw, école yi gën a performante ci monde musulman lañ bokk jàngaleem Alxuraan, te pourtant état koy saytu, te état bi dafa laïque. Xam nga question bi comme ñu ngi koy posé tout le temps jamono ji ñu toll tamit ci politique la ñu wax, yaakaar naa loolu tam ay réflexion yoo xam ne war na ci mën di xalaat daal. Waaw, ndax Turquie ab état bu laïque la comme ñun, te moom école moom moo koy tabax, mooy fay jàngalekat yi, mooy fay imam yi, mooy tabax jàkk, te seen école yi performante. Léegi loolu laa bëggoon wax ci laïcité boobu. Donc laïcité boobu donc jotewul dara ak démocratie. Démocratie daal mooy ki fi toog na ko lu ëpp ci nit ñi tànn, te bu fi toogee mu sàmmonte ak principe yi nga xam ne moom la waa dëkk ba teg muy seen constitution. Loolu mooy laïcité. Donc gis naa ne donc démocratie maes na ko am te doo nekk pays bu laïque. Léegi bu ñu jógee foofu ñëw ci donc l'islam, maanaam politique ak diine. Politique ak diine itam, comme li ñu doon wax léegi ne nit comme ni mu nekkee un animal social, un animal politique boo xam ne mënta dund lu ànd ak politique, mënta dund lu may ci société. Mas naa wax ne itam ne nit mësta tàqal ko ak diine, diine mësta génn ci menn mbiram. Xam nga buñ waxee ne li tax ñu jàpp ne politique mënta ñàkk, parce que nit day dund ci société, te société dafa am ay contradiction, te contradiction yooyu politique moo koy gérer. Waaye société ci bopp nañu wax ne dundub société ci cosaan diine moo ko lal. Civilisation boo mën di dégg itam, à l'origine diine moo nekk ci cosaan, diine moo nekk ci cosaan. Ba exemple ñu koy jël, da ngay jël calendrier bi nga xool calendrier yi ñu yor yépp nu ci Sénégal nii, muy calendrier hégire bi nii bu gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala calendrier beneen bi ñu yor nii muy grégorien bi, yépp mbirum diine la. Diine ko sos, diine tax mu jóg, da nga ko adopté rek. Boo xoolee bisu semaine bi nii, même bis ñu ci noppul nii sax, samedi ak dimanche, xew-xewu diine moo tax ñu noppul ci. Dimanche pour ñuy dem messe, samedi pour ñuy dem synagogue, ajuma am na ñuy def ajuma, ñuy dem ci jàkka yi. Donc dundu doomu aadama naka jekk ma la vie dans la société, diine moo koy rythmer, moo koy organiser, donc mës cee jóg. Kon politique bi nga xam ne moo ñëw di say société, donc mës ta tàqalikoo ak diine, war nañoo mën a ànd. Tàqalikoo gi donc exception la. Donc man pour man laïcité exception la, ndax cosaan la diine moo doon dundal, moo doon réguler société bi, te doomu aadama mënta dund lu may ci société. Donc diine mës ta tàqalikoo ak politique, ndax politique mooy société.
Léegi bu demee ci diine yi nga xam ne tam mooy diine yi nga xam ne mooy ñuy wax ahlu kitab daal, maa diine yi nga xam ne mooy judaïsme wala christianisme wala islam. Yooyu yaakaar naa mën nañ ci am, ndax mooy diine yi gën a yaatu ci àdduna bi, mooy diine yi gën diine yooyu boo demee itam boo xoolee lu mel ni judaïsme day gis ne am na ci ay yonent yoo xam ne sax ay buur lañ. Yonent Yàlla Suleymaan buur la woon, ab yonent la. Yonent Yàlla Daawud buur la woon, ab yonent la woon. Donc ci judaïsme ñoom nee nañ sax xel nanguwut, ñoom loolu la ñu wax, dañu wax seen tëwër ñoom xel nanguwut, maanaam rek ñu bàyyi société bi noonu, mbooloo mu taxaw noonu seen intérêt wuute, ñu bàyyi leen rek ñu dem noonu, ñu ne rek xëy na seen bon wante ak seen mu mbaax ak seen laabir nañ fexe ba organiser wu, ñoom mosu ñoo nangu loolu. Dañ jàpp ne diine ji war dafa def loxo ci politique bi, saytu ko ba li ñu doon wax nii te mooy li tax politique jóg, muy jàmm ak stabilité ak équilibre boobu am ci société bi. Diine judaïsme taxaliwu ko. Diine christianisme wax naa ko léegi ci laïcité bi ma koy wax ak l'empire romain. Ñoom bu fekkente ne amuñu woon pouvoir politique nii, teewul amoon nañ influence politique ak jaxasoo amoon na seen diggante. Loolu tam moo waral exception bi am ci l'état français ba bi mu leen taxale. Bu dee diine l'islam moom, man dama naa sens bi ñu doon melal léegi politique mooy sens de civilisation boobu nga xam ne mooy bi njëkk te gën a noble. Sens boobu man pour man mooy xilaafatullahi bi nga xam ne Yàlla jox na ko doomu aadama ci kaw suuf. Xam nga ni ko aaya bay waxe, ginnaaw bu waxee ne bind na wallazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samaa'i fa sawahunna sab'a samawati, mu waxe loolu ba pare daal di wax ne wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Man jàpp naa boobu rek la mission wu politique gu doomu aadama la ko Yàlla kal, la ko Yàlla jox doomu aadama ci kaw suuf. Mel na ni yii malaaka yi wax itam daal di protester man yufsidu fiha wa yasfiku dima, mel na ni mission wu politique comme ni ñu ko waxee ni weesuwut lool, mooy aar dund bi, sécurité nit ñi, aar tam li nga xam ne mooy seen source de la vie, muy dund. Xëy na beneen ba ca topp rek mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ndax am na benn aaya boo xam ne ma ngi ko ca wax, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa yusari'una fil khayrati wa ulaika minas salihin. As-salih mooy contraire al fasid, al mufsid, wala ya'lamu al muslaha min al wala ya'lamu al muslaha min al mafasid min al mufsid. Mission boobu nag nga xam ne Yàlla moo ko sant doomu aadama ci kaw suuf. Mission boobu yaakaar naa man mission politique la, te yonent yépp génn nañu lool. Te même ñi nga xam ne nit àdduna la ñu wax ni li nga xam ne moom la ñu wax ne moom la politique di saytu te mooy priorité yi nga xam ne doomu aadama moom lay sàkk te mënu koo ñàkk te bu ko amul di jëm ci leneen, muy dund ak sàmm dundam, mission politique benn weesu. Bu ko defee donc ci diine l'islam, ci nun Alxuraan jàngale, xilaafatullahi fil ard boobu noonu mooy sàmm kawnu bi, sàmm relation yi nii ba nit ñi mën a dund ci stabilité ak jàmm ba mën a jaamu Yàlla. Yonente ne man gëm naa ne yonente génn lool. Bu ñëwee ci suñu yonente bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam itam xam na ne 23 at yi nga xam ne nekk na ko yonent, 13 at yëpp Makka la ko nekk. Situation yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Makka day xaw a niroog situation bu man wax léegi ci christianisme digganteem ak l'empire romain. Muy politique bi naan wax ci civilisation aussi day soxla woo territoire, maanaam balaa ngay mën a saytu yaan il faut mooy nga am benn barab boo xam ne yow mën nga faa wax mu sax, nga am fa baat, nga soog a mën a gérer loolu mel noonu. L'islam bi muy nekk Makka amu doon lool. Moo tax mën nañoo wax ne dimension politique bu l'islam ci Makka daanaka feeñu.
Ñu bari dañuy wax naa mbooleem suwar wala ayaat yi nga xam ne mu wàcc Makka yépp, liñ ci wax ci mbirum politique wala mbirum social bariwut, mbirum tawhid moo ci ëpp, mbirum jikko lu mel noonu moo ci ëpp, nu ñuy wéetal Yàlla, ñu koy jaamoo, ñu koy ragale, lu mel noonu moo ci ëpp. Te lépp ci Alxuraan tam foofu la wàcc. Waaye xam na ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina, li ëpp ca ñoom nekk ay jullit, yaatal ko dugg ci diine l'islam, bien que am na ñeneen ñu fa nekkoon ñoo xam ne duñu ay jullit, ay yahud lañ wala ñeneen diine lañ bokkoon, waaye teewul la ëpp ci ñoom ñoo fa notoon ay jullit lañ, te jiitu na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk seen jiit. Booba rek dimension politique daal nay commencé, ndax ni ñu ko waxee nii jamono yooyu organiser société bi mënta ñàkk. Am nañ conditions yi daje na, am nañ territoire bu autonome, am nañ mbooloo mu ko dëkke, am nañ ay mabadi ak ay xeem. Léegi des rek mooy appliquer ko, politique daal di judd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko nekk leader, nekk yonent, ba pare nekk chef communauté boobu, di gérer relation yi seen biir, relation sociale, di gérer économie bi, di aar dëkk bi, am ay accord tam ak ñi nga xam ne bokkuñu diine te ñu bokk dëkk bi. Nga xam ne intelligence l'islam jamono yooyu sax dem na ba ñi nga xam ne bokkuñu diine te bokk dëkk bi, fexe nañ ba kenn ku ne nekk ci sa diine ba pare nu bokk dëkk bi, di fi dund, di respectante, di ko ànd di aar. Man bu fekkente ne loolu mooy notion laïcité, d'accord naa ci. Bu fekkee laïcité mooy nu bokk nekk ci barab, kenn ku nekk nekk li nga gëm nga gëm ko di ko jaamu, loolu kenn ku ne sañ na ko. Loolu Alxuraan moo ci njëkk ñëpp. Waaw, la ikraha fi diin leer nañ, fa man sha'a falyu'min fa man sha'a falyakfur. Kenn ku neex nga gëm, kenn ku neex nga, kenn ku ne am nga sañ-sañu li nga gëm nga pratiquer ko. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko Madina, organiser communauté bi, signé ay accord ak yahud yi nga xam ñoo fa nekkoon te bokkuñu diine, nekk ab yonent, Alxuraan den waaj den àtte. Gis nañ tam ne politique bu maandu boobu bi nga xam ne ki gën ci politiciens yi, ki gën a mat ci politiciens yi moo ko yor, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax li nga xam ne tey ñun ñëpp noo koy jàmbat tey ci politique bu tey bi nii, moom loolu rek la am, mu jikko. Dama wax ak taan benn waaye mu ne ma sun nitu àdduna yi tey nii lu naqari ci ñoom du xam-xam, mais jikko moo naqari ci ñoom. Kenn koo ci xool kayit bi mu jaar, comme li ma sëñ doon liiral nii, koo ci xool fa mu jaar nii da ngay yéemu, ndax fa jàngukaay yi gën a kawe fa lay jaar, waaye loo ko dénk mu yàqu. Kooku njàngam amul problème, jikko moo am problème. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp jikko la, nee na moom mission nee na jikko la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko la ko tagge, Yàlla subhanahu wa ta'ala ci jikko la ko tagge. Moom ci bopp wax na boppam ne Yàlla moo ko yar, moo tax yar rafet. Waaye donc bi ñu amee politique bu maandu boobu, am njiitul politique lu mat loolu, gis nañ civilisation wu l'islam bi mu nekkee Makka ci diggante bu gàtt boobu, rayonnement bi mu fi am. Fukki ati Makka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wecc na ay téeméeri téeméeri at ci yeneen diine. Bi Yonent bi gàddaayee balaa muy am téeméeri at, l'islam génn na sax le continent asiatique. Bi comme ni ñu doon waxee nii ci légitimité wu pouvoir, parce que comme pouvoir politique la, kenn ku ne toog nga toog nii da nga koy layal, day am illa boo xam ne moo tax nga toog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam illaam xam nañ ko, ab yonent la, ñi nekk dañ ko gëm topp, Yàllaa koy wax, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuha. Kooku moom légitimité am leer na, kenn contesté wu mu jiite ñëpp, ñëpp topp ci ginnaaw. Bi xulafaa rashidun ñëwee, comme ni ñu ko waxee léegi nii, comme dootu du ay royaume, ay nit dañu jiite, te jiite gi nga leen jiite il faut mu am illa. Problème mu légitimité commencé ne dugg illa ci yow, lan moo tax nga yelloo toog fii jiite ñëpp te kenn du ko def. Waaye teewul li ëpp nangul nañ Abu Bakr Siddiq, nangul nañ Omar, nangul nañ Usman, ba Seydina Ali ñëw, problème yi commencé. Waaye teewul diine moom, diine l'islam toujours ñetti éléments yi moo waxoon mi ngi koy am, donc mi ngi continuer am pouvoir, mi ngi am territoire, mi ngi am une population, mi ngi am doctrine mu Alxuraan ak sunna, donc mi ngi continuer rey na. Loolu tam gox yi ñu dugg yépp, bu ñu duggee Furs, dugg ci Rome, dugg Europe, ba ni ñëwee Andalousie, ba dawla Dawla yi, maanaam empire yi, les grands empires yi nga xam ne ñoo fi taxaw, muy al dawla al amawiya, dawla abbasiya, dawla al osmaniya ak yeneen doole doon nekk ay doole fatimiya yu mel na nga xam ne nekkoon ci biir, maanaam empire yooyu taxaw yëpp ay réew la yoo xam ne l'islam moo leen di àtte. Ñu demoon ba li ëpp ci àdduna bi, daanaka mën nañu wax ne un tiers ci territoire àdduna bi jamono yooyu l'islam moo koy contrôler. Ñu ko boole ñu xam-xam yu newoon ci kaw suuf itam ñu préserver ko, dundal ko. Mu mel ni naka jekk loolu moon wax noonu ne mooy mission bi nga xam ne moom la Yàlla jox doomu aadama ci mission politique am ci kaw suuf, muy waggar li fi nekk tey lu am njariñ ba du yàqu. Mel na ni musulman yi mësuñu ko saggan, même bu ñu naan fekk ci ab dëkk sax fekk fa xam-xam wala ak xereñ, nañ fexe ba loolu ñu jël ko ba dugal ko ci biir l'islam ba jox ko couleur l'islam. Moo tax itam loolu jox civilisation wu al xadaara islamiyya, loolu jox ko beneen dimension, mooy ñëw gi mu ñëw fekk lu baax fenn, mu accepté ko, dugal ko ci biiram, togg ko, defar ko, jox ko ñeneen ñi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a indi rayonnement wu l'islam, bokk na ci li nga xam ne itam moo ko gën a yaatal fi mu dugg fépp mu dugg fi. Am na borom xam-xam mag malien la noonu fii ku ñu wax Amadou Hampâté Bâ, ku bind ci affaire l'islam rek Afrique, doon wax loolu, di wax ne atu bi nga xam ne mooy atu bi islam am ba fu mu dugg rek am fa place, te bu fa toogee nopp fa, mooy naan l'islam dafa yor jikkoy ndox. Ndox bool boo ko def rek muy mu jël couleur, bool bi xonqee mu xonq, bu wertee mu wert, bu ne mel na mel neen, waaye teewul ndox lay doon. Soo ko set rek ndox lay doon, day sell rek waaw. Maanaam souplesse boobu mu am noonu ci mën a fekk fenn, fekk ni lu baax la, mu jël ko boole ko ci moom, jox ko couleur l'islam, moo ko jàppandal ak tasaaroom. Moo tax itam mën a tabax civilisation boo xam ne kenn mësu koo gis. Moo tax itam mën a waggar li nga xam ne patrimoine de l'humanité la, ndax xam-xam yi nga xam ne moo fi nekk nii ñu koy donnante du ko yokk, loolu doomu aadama yëpp ko bokk, te l'islam waggar na loolu. Donc loolu mooy dimension wu l'islam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xulafaa rashidun ak duwal yi nga xam ne ñoo taxaw noonu, empire yooyu taxaw bi amoon Andalousie, dawla osmaniya, ba nim daanu. Xam nga l'empire ottoman moom bi mu demee ba colonisation yi dem ba jéggi dayo, ñu dem ba am na ay jamono yoo xam ne daanaka dañuy ubbi ab dëkk di ko not, te l'islam taxatu leen jóg, waaye dafa mel ni nguur comme ni colonialiste def nii, coloniser un territoire mooy tax a jóg, waaye du tasaar l'islam rek. Le problème interne commencé am. Ñu ko jiite woon nekkatuñ ci di jaar ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkuñ jub ñu baax ñoo xam ne tasaar l'islam mu tax, waaye ay buur lañ mujj doon. État bi commencé néew doole, ñenn ñuy fekk di fipp ci population bu bëggatul, kenn mënu ci dara, xanaa nga faagagal ko. Population bu révolté, kenn amul garabam. Donc empire ottoman boobu ci la dooleem néewe, ñuy fippu, muy wàññeeku, ba noonu l'islam yi àndandoo complot jekk ko jekkale ko. Ci la république turque bi ñuy wax doon wax léegi nii ne moom laïcité la boo xam ne réew la moo xam ne 100% musulman la, mais dañoo bind seen discours ne laïc lañ, wax itam ne maanaam diine ji moo, maanaam politique bi moo yilif diine ji. Ci la juddoo. Léegi bi loolu xewee, maanaam bi l'islam ñàkkee dooleem jooju, parce que bi loolu tax rek daanaka dem nañ ba amatut daanaka sax réew mu am solo moo xam ne am na territoire bu mu yilif di fa appliquer islam, daanaka amatut. Colonisation daal dugg réew l'islam yépp, ay forces étrangères yoo xam ne duñu ay jullit sax daal leen not. Ñu bari nee nañ li ñuy tudde tey l'islamisme mooy l'islam politique bi ñu tudde tey nii, ñu bari nee nañ maanaam seen yaakaar ju tas jooju ci nguur gu am doole googu ak ni mu daanoo ak xemem te gi xemem ci dellusi ko te mënuñu ko, moo tax daanaka ñu dem ba révolté sax, taxawal ay révolution yoo xam ne seen bëgg-bëgg mooy delloo si démbi l'islam yu kawe jooju. Loolu mooy islamiste yi xew ni. Jàpp itam ñi leen di jiite nii tey, même bu ñu amoon indépendance sax, ay dongoy ñi nga xam ne ñoo démb lañ te duñu ay jullit, muy yéefar, muy tubaab, muy occidentaux, parce que colonisation yépp tubaab yoo ko def. Ku fi anglais bi jiitewul, français bi la jiite wala portugais wala italien wala allemand. Révolte boobu nag ci seen ki nga xam ne ñoo ko toon démb te jàpp ne ñoo ko gën, ñoo ko gën a kawe, ñoo ko gën ay valeur, not gi mu leen not tey nii, toroxal gi mu leen toroxal, exploitation bi mu leen def, xañ gi mu leen xañ seen liberté, Pour xeex lu mel noonu amuñu benn référence bu ñuy dellu lu may dellu ci lislaamu dem boobu. Nee nañ loolu ci li tax li ñuy tuddee l'islam politique bi xew tey nii am ci la bokk. Bokk na ci itam histoire politique bi xew ni depuis bi l'état d'Israël juddoo, bi ñu àndandoo di ko xeex ci turu nationalisme arabe am, nga xam ne léegi arabe dem nañ ba gëmatuñ ne l'islam bi moom mën na leen a boole, mën na leen a jox doole. Ñu dem ñu daw jëm ci alqawmiyya al arabiyya, ay Jamal Abdou Nasser rek ak ay syriens yeeg ñu taxaw al maanaam al qawmiyya al arabiyya bu taxaw foofu rek di jéem a créer benn nahda loo xam nañ ko ci ay ñoom Muhammad Abdo ak ay ñoom Ahmad Rida ay gars yu bari yoo xam ne taxaw nañ ci jéem a taxawal an nahda al arabiyya, al qawmiyya al arabiyya taxaw. Qawmiyya arabiyya boobu itam bi mu demee ba am ay état yu indépendant, muy ay Syrie, muy ay Égypte, muy ay Bagdad yu mel noonu, ay Irak, teewul problème Israël mënuñu régler problème Palestine. Xeex yi ñu xeex Israël dem xeex yépp ñu gagné leen. Donc échec yooyu noonu ci daanu gi nga xam ne l'islam bu démb daan na ko, ak échec yi nga xam ne am nañ ko ci ak yaakaar yi tas ci am ci xawmel arabia, diggante boobu ci la li ñuy tuddee islam politique xewe tey. Ak ixwaanul muslimin yi neen ci ñu ko théorie lañ bokk, te jàpp ñoom li ñu def rek mooy commencé waat delloowaat société bi sa dimension islamique, jéem a jël pouvoir bi, jéem a dellu saa foofu dem. Loolu nag lu ma ci guddal, waaye li ma bëgg wax rek mooy dimension la boo xamante ne bi ba tey politique la, ndax revendication politique la, occupation la, liberté la, exploitation la, ay recherche nangam la. Ñoom ay musulman lañ, waaye li ñuy revendiquer ni ay revendication politique la. Loolu mooy politique de l'islam, loolu moo ko wutaleeg la. Ñi amuñu woon ay revendication, dañoo ay ñu gëm, amul territoire, bëgg fi appliquer li ñu gëm. Loolu mooy jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñii dañoo amul leen naqari, ay problème politique, ñu bëgg a dellu ci l'islam pour faj seen problème politique. Loolu yaakaar naa mooy pour gàttal rek mooy différence u islam bi nga xam ne moo jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ñuy tuddee l'islam politique bi am tey jii. Bëgguma dugg ci détails yu méthode yi ñuy jëfandikoo yu mel noonu yooyu, mais en général loolu mooy ci bi. Léegi pour ñu dem ba matière li nga xam ne mooy suñu sujet dëgg-dëgg, muy dëgg nag, muy yoonu murid ak politique. Loolu tam léegi benn introduction bu gàtt laay def ci li ma doon wax nii, di wax ne l'islam maanaam diine mësta jóg ci société, maanaam société boo gis bu nekk fondement mooy diine. Comme politique ak société mun ñoo ñàkk nag, mun ñoo tàqali ko, donc diine ak politique mës ñoo tàqali ko. Démb rek maa ngi xool benn document boo xam ne benn tubaab bu nekkoon ci université Dakar bi dafa bind, nekk ab chercheur à l'IFAN, ñu koy wax Vincent Monteil, dafa bind ci Serigne Touba ak tarixal murid. Bi muy leeral baatu marabu, ma ngay dem ci kii ba di wax ne am na ay italien ak ay portugais yoo xam ne ay 14e siècle, 15e siècle doon na ñëw Sénégal, doon nañ seetlu ne ñoom gis nañ ne buur wolof yi naka jekk am na ab prêtre musulman bu nekk seen wet di leen conseiller. Xam nga loolu li ma jublu ci andi ko rek mooy jaxasoo gi ni mu yàgg. Moom seet na ay prêtre leen, waaye seet na ne buur wolof yi nekk ci biir Sénégal di fi àtte, seet na ne ko ci ku nekk am na benn kilifa diine bu jullit bu nekk ci wetam di ko conseiller. Donc kon jaxasoo gi yàgg na fépp, amoon na fii itam ci biir réew mi. Sëriñ Tuubaa tam xam na ne contexte bi mu feeñ nii contexte bi loo xamante ne bii diine jëg politique bi jaxasoo woon nañ lool. Sëriñ Tuubaa moom bu ñu xoolee parcours boppam nii fi mu jaar, man nañu wax ne lu bari dund na ko ci atu Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu kenn ku ne xam na ne kilifa diine la woon, waaye politicien la woon, politique la woon, ab buur la woon. Sëriñ Tuubaa dund na ci ëttam ak Maam Mor Anta Sali ca Poroxaan. Xam na ne itam ne bi Maba gaañoo, bi ñu reyee Maba 1867, Sëriñ Tuubaa ànd ak Maam Mor Anta Sali dellusiwaat Kajoor ak Lat Joor. Xam na ne Sëriñ Tuubaa dund na ci ëttub Lat Joor ak waajuram Maam Mor Anta Sali ak ay rakkam bañ Lat Joor làqoo. Bi mu jógee bi Maam Mor Anta Sali làqoo, Mu ñëw Mbàkke Bawol dellu siwaat fa itam. Tubaab yi seen wax nee nañ teeñ bi nekkoon Bawol, maanaam ñoom sax dañoo xam ne ab taalibeem la, ndax seen relation neexoon na, jaxasoo woon na, daanañ dem lent. 1895 bi mu ñëwee Jolof itam, dañuy wax ne buur ba Jolof ab taalibeem la, jaxasoo na. Mu mel ni moom parcours am noonu, ndax Maam Mor Anta Sali mi ngi dem ci Maba 1864. Mu mel ni depuis 1864 boobu Sëriñ Tuubaa ànd ak Maam Mor Anta Sali dem Poroxaan, dellusiwaat ba 67, ñu dellusiwaat Kajoor ba 86 ba Lat Joor làqu, Lat Joor faatu, ba 95 Sëriñ Tuubaa dellusiwaat Jolof, maanaam Bawol, ba ni mu demee Jolof, ba ni mu jàppalante tubaab bi, toujours ñi ngi jamonoonte. En tout cas ñi ngi nekk ci benn sphère, ñu nekk ci benn sphère. Waaye yaakaar naa li mat a remarqué ci loolu rek mooy malgré jaxasoo zahir googu ak histoire googu, seetlu lañ ne Sëriñ Tuubaa mësta nag ko jaxase mbiram ak ñooñ. Nee nañ même wekk gi muy wekk Maam Mor Anta Sali ak màggal gi mu koy màggal yépp, teewul daana ko wax muy moytu buur yi. Dem nañ ba wax sax naan dem na ay jamono sax nanguwut a lekk la ñuy defar ci kër gi. Wax nañ ne guerru Samba Sadio 1875 bi Lat Joor ànd ak, parce que Lat Joor la ànd ak tubaab bi rey Amadou Cheikhou, ñu jàpp ña fa nekkoon ay jaam, jël seen alal. Atte boobu bu ñu ko defee, Sëriñ Tuubaa d'accord ci woon. Te bataaxal boobu bind lam ca wax moo gën a garaaw, ndax doo xam ne boroom xam-xamu diine buy ne ci keppaaru ak nitu àdduna, maanaam buur, mook weñ wuy dund ci mbalit ñooyam. Loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko, boo demee ci Irwaa na dina ko gis. Donc mel ni kon jaxasoo googu jaxasoo contexte historique la. Yonent Yàlla Musaa ci ëttu Firawna la màgg, waaye mos jaxasoo moom, ndax moo ko finalement moo mujj daane xëy ñu doon taxawal fa diine ci biir ëttam. Donc jaxasoo googu jaxasoo yaakaar naa ci kaw la, jaxasoo zahir la. Ñaari sphère lañ yoo xam ne kenn ku ne yaa ngi woon, ñoo bokk benn territoire bi xëy na, waaye mos ñoo jaxasoo biir. Sañ bi te mos koo nangu, liñ nekkoon tam mos koo nangu wéer. Wax nañ itam ne bi Maam Mor Anta Sali làqu 1880, conseil woon nañ ko mu ñëw jël fii Maam Mor nekkoon nekk xaadi di àtte Lat Joor. Loolu tam gis nga bañ ko waxee dafa gàntal, def cee woyam, wax ne man de dem nañ ba sax wax ne daanaka sama yaram neexul, ndax liñ may def loolu nanguwuma ko, mooy bëgg ma dem ci buur yi, nit koo xam ne moom ëllëgam sax xamu ko, man du ma jël sama biir du ko jox boppam. Mooy xaalool yarkan boobu muy wax noonu. Waaw, yëpp ay position la yoo xam ne yaakaar naa wan na ne moom bien que doxalin woowu yàgg naa am ci diine, yàgg naa am ci Afrique, kilifa ak diine di boroom xam-xam àndandoo ak buur ñuy jiite di gouverner, kii di gouverner, kii di àtte, yàgg naa am, mais Sëriñ Tuubaa mosu koo nangu, mosu koo def. Léegi nag xëy na jaar-jaaru zahir yooyu noonu, jaxasoo googu noonu bi nga xam ne tubaab bi moom dugg na biir Sénégal, te bi mu duggee Sénégal am ñaari objectif yoo xam ne benn bi moom def na ko ba pare, mooy fekk nguur gu mu fi taxawaloon, bu fi taxawoon mu daaneel ko, daaneel na yépp. Faidherbe moom li ñuy wax conquête Sénégal moo ko matal. Cheikh Omar faatu na, Maba Jaxu Ba faatu na, Lat Joor daanu na, Amadou Cheikhou daanu na, Samori Touré daanu na fële, kenn desatu fi, not nañu réew mi léegi. Léegi li des nag mooy not réew mi ci culture ak diine moo fi des. Léegi biñ gisee ne nguur yooyu daanu nañ, Sëriñ Tuubaa taxawal diine, yor moom itam projet de civilisation boo xamante ne bi moom xam na lu tubaab tax a jóg te bokkuñu luñ bëgg, liñ bëgg ci ñoo bokk nit ñi te bokkuñu luñ ci bëgg. Ndax tubaab bi loo ci mën di dégg Boo defee une lecture nii digganteem ak sëñ bi, bi ñëwee ba mu wóor leen ne sax dootu jël ay ngànnaay sax mosuñu ko bàyyi. Loolu tax buñ demee ba xam ne kay moom ñoom xeex lañ doon bañ, ku yee fitna ci réew mi lañ doon bañ. Sëñ Tuubaa bind na, jëf na, def na ko ci njabootam te mosuñoo tegg ci loxoom. Ñoom xam nañ ne donc combat bi du woon combat wu ngànnaay, du woon combat wu arme, mais combat wu culture la woon, combat wu gëm-gëm la woon. Te Sëñ Tuubaa loolu la wax, inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax. Te loolu mooy contraire lu tubaab bi bëggoon ci biir réew. Lii moo jot la sëñ bi tubaab muy combat boo xam ne ba tey ji jeexul tam. Contexte yi soppeeku na, armes yi soppeeku na, mais jeexul ba léegi. Ñoom biñ commencé di seetlu ne kat buur yi nga xam ne daan nañ leen, muy Lat Joor ndax Sëñ Tuubaa nekkoon na fa, muy teeñ yi ne woon Bawol wala buur ba Jolof yi, en tout cas fii wolof yépp ñenn ñi mbokki sëñ bi lañ, ñenn ñi jaar na ci ñoom, ñenn ñi ay xamee ay taalib lañ, ñu fàq jëm si ci moom. Jàpp nañ ne xëy na ñoom donc royaume yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te tubaab bi jëlu ko bi, moom la Sëñ Tuubaa bëgg a dekkalaat. Yenn buur yi nga xam ne gañe nañ leen tam, gañe leen ba pare jël leen, parce que tubaab bi daka mu daaneel nguur yooyu rek daa taxawal école boobu nga dégg, école des petits fils, les fils des rois, di jël ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur yi jëm def leen ay tubaab yu ñuul, delloowaat leen ci population yi. Ay tubaab lañu doon seen bopp, ba pare dinañ am wàccuwaay ci nit ñi, ndax ay ceddo la ñu doon yoo xam ne xëy na dañ deew sa maam sama jaam la woon démb, wala sama tëgg la woon, wala sama wuddi la woon. Dañu am ñaari doole ci nit ñi, ñu def ay chef de canton tasaare leen ci réew mi. Ñooñu bu ñu demee ba nit ñi fàq jëm ci Serigne Touba, leen xaw a négliger, nawlootuñ leen, joxatuñ leen cër, ñoom itam seen nguur a commencé daanu, ñoom itam seen baa ngi leen yàqal. Ñeneen ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ, ñoo xamante ni ñoom confrontation bi arrangé wu leen, ndax ay nit dina ñoo xam ne ñu bëgg a jàngale ak jullee ak toog seen koñ rek, contesté wuñ dara. Ñooñu itam xëy na sëñ bi li muy def ci turu diine nii mën naa am mu mel ni ñoom dañoo sàggane seen leen war, wala mën naa yee fitna joo xam ne xëy na duñ ci mucc. En tout cas li wóor daal mooy jamono yooyu circonstance yu bare bare tax na ba tubaab bi gëm ne, te kenn ko yaa ngi dox ci yu mel noonu di xamal tubaab bi ne ko kii kat li mu bëgg bu sottee. Dem nañ bay wax tubaab bi sax ne ko Sëñ Tuubaa léegi moom ay waajuram ay xaadir lañu woon, waaye léegi ak tijaan yi, te tijaan yu fanatique yooyu ngeen dégg ci ñoom Maba Jaxu, tijaan yu fanatique yooyu, parce que maanaam guerre sainte ci Afrique de l'Ouest ay ci turu tijanisme lañu ko doon def, ñoom ay fanatique lañ leen wooye. Dem nañ ba wax tubaab bi ne ko Sëñ Tuubaa léegi jënd na wirdu xaar, léegi jënd na wirdu tijaan, parce que dafa bëgg a am discours politique bu radical boo xam ne ci lay xeex yow. Lii moo tax ñu song ci zahir lay wax nag, analyse zahir xam naa baat moom leneen la moom. Biñ ko songee yóbbu ko itam, ñoom wax nañ ne biñ ko yóbbu dañoo waxoon ne du dellu si tant que mbooloo mi tasaaroo, ndax mbooloo mi moo doon seen problème. Lu la ñu koy wax nag, mbooloo mi dootuñu fay impôt, mbooloo mi nawlootuñu chef de canton yi, mbooloo mi ragalatuñu tubaab bi, ñu ngay jëndi ngànnaay, ñu ngi sanc ay dëkk, mbooloo mi lañ bëggoon tasaare. Waaye nee nañ sëriñ bi mu yóbbu Gabon moom toog mooy dem ba wax ne damaa mujj mel ni aw xal seen loxo may dellu di ma jële Gabon di ma indiwaat biir Sénégal. Ñu kon ne moom yóbbu ko Mauritanie, ndax xëy na sori na, ay naara fa nekk, parce que ñoom seen bëgg-bëgg rek moo doon taxal ko mbooloo mi, ndax xëy na ñoom li ñu bëggoon ci not réew mi, ginnaaw bu ñu ko notee ci ngànnaay ba pare not ko ci diine, not ko ci jikko, xam nañ ne lii muy taxawal tànk mi ngi fi loolu du sotti. Donc séparé ko day mel ni bopp boo taxale ko aw yaramam la ñu doon taxale, ñu doon taxale Sëriñ Tuubaa ak nit ñi, ngir bëgg maanaam ñoom li ñu taxawal ñi Sëriñ Tuubaa def ci nit ñi loo xam ne day tax ñoom li ñu bëgg ci nit ñi du sotti. Bi ñu ko dellu see bi ñu ko yóbbu Jolof nii, loolu lañ jubloon, neen Jolof fa sori neexut a dem, nañ ko yóbbu foofu ndax nit ñi duñ mën dem ci moom. Ñoom seen bopp ñoo dem mujj seet seen bopp ne ñun li ñuy def lu dangereux la, parce que moom fi am nekk nii ay nitam ngoo fekk te noonu mënu fa du ko fekk tout le temps, parce que ñoo amuñu foon dara, mënu fa nekk tout le temps di xam ci lu nekk. Kon buñ moywul moom finalement foofu sax moo gën arrange, parce que wéet naag ñoom ñu ngi leen di gis, ñoom du gisuñu ko, xamuñu ci lu nekk. Ci lañ ko indee ñaareel. Waaye teewul toujours Sëriñ Tuubaa moom discours am benn la boo xam ne bind leen ay bataaxel, wax leen ne moom yee fitna tax koo jóg, wax leen tam yéen li ngeen bëgg ak li ma bëgg bokkut.
Yéen poñetu àdduna moom ngeen xam, moom ngeen bëgg, man Yàlla laa bëgg, xam-xam ak diine laa bëgg, moom laay def doomu aadama yi. Ci la nekk ak ñoom mi njaareem, ñu koy jéem a taxaleeg nit ñi, di ko surveiller, di ñaaw njort ci moom, te mosuñu ko wóolu, mosuñoo wóolu ne Sëriñ Tuubaa renoncé na ci projet de société boobu. Ma nim laa ko 1927, mu mel ni 1895 boobu nga xam ne jaxase nañ ko ak moom bañ teg ko loxo ba 1927 googu, Sëriñ Tuubaa mësta deñ nekk ci loxoy tubaab bi. Fu mu teg ñoo ko, fu mu nekk ñoo ko fay teg, amul sañ-sañ dem fenn. Man gis naa benn lettre boo xam ne 1919 lañu ko bind, di ci demander autorisation tubaab bi pour mu bàyyi Serigne Touba pour mu ñëw Touba, donte ñaari fan lay doon. Loo xam ne mboolem rek Serigne Touba yi ñoom signé nañ ci, Maam Thierno ba ci Serigne Massamba. Ki nga xam ne moo nekkoon chef de cercle Njaaréem def na ci moo bind na ca wax ne moom gis na ne loolu war naa mën a nekk, ndax sëñ bi téye bi yàgg na te gisuñu boobu ba léegi liñ ko doon jiiñ gisuñu ci dara. Gis nañ daal mi ngi toog na ci téereem di jaamu Yàlla di kii man même bu amee lu naqari ci communauté bi sax xëy na ay benn benn nit lay doon, waaye jógewul ci moom te mi ngi jëm mag, te attachement bi mu am ci Touba noonu xam nañ ko, ndax mi ngi koy wax mooy dëkk bi mu gën a bëgg. Léegi gis na ne raisonnable na ñu bàyyi ko donte ñaari fan lañu yóbbu ko Touba, loolu sax amut, ñaari fan yooyu sax accordé lañ ko autorisation. Donc ñoom mosuñoo woyafal seen doxalin lañ doon soppi, waaye mosuñoo teggi seen tànk, mosuñoo wóolu Sëriñ Touba itam ne dina renoncer ci mission ba ni mu làqoo. Bi mu làqoo itam ñoom ñëpp dañ leen woon rek téye leen ko, mbooloo moom bu làqoo dina tasaaroo. Loolu am na seen borom xam-xam bu ñu wóolu woon, ku ñu nawoon, muy Paul Marty, moom bind na ci lu bari, doon leen conseil, wax leen ne leen moom bu Sëriñ Tuubaa làqoo rek gis na ne kilifa yi ne ci ginnaawam nii, cheikh cheikhaan yi nii, kenn ku ne da nga ber, te buñ ber rek yoon wi tas, xaar leen ko foofu. Waaye gis nañ lañ bëggoon ak Yàlla def bokk. Léegi bi nga xam ne sëñ mag bi làqu na, sëñ Mor Moussa ñëw foofu itam li ma point bi ma bëggoon a gën a insister foofu mooy ne c'est vrai que sëñ bi xeexu ci ngànnaay. Réew moo xam ne not nañ ko pare itam sëñ bi xëccootu ko. Situation Sëriñ Tuubaa bi tubaab bi ñëw dafa mel ni comme ni ma waxee léegi, yonent Yàlla Isaa bi muy feeñ ci empire ottoman wala Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu nekk Makka, amul woon espace bu libre boo xam ne mën na faa appliquer moom li nga xam ne moom la andi. Waaye amoon na projet Touba nga xam ne bi mu jógee jaar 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 yooyu rek bañ lii ne moom ni sëriñ doon dund ak booy dootu ko dund, dellu si waat Mbàkke ñëw Touba sant ko rek, taalif Matlabul Fawzayni rek, am na projet, am na fu mu jëm. Li boo gisee léegi ci ginnaaw ma doon jéem a lëkkale lan mooy politique ak lan mooy relation ak civilisation, ci Touba laa bëggoon a ñëw daal. Ndax ñoom ca civilisation grecque yàgg dañ daa wax naa cité mooy jur civilisation, maanaam civilisation ci ab cité lay juddoo, alxadaara. Te cité boobu lim soxla woo mooy territoire bu autonome bu moom. Lim soxla woo mooy ay citoyens yoo xam ne ñoom bu ñu fa ñëw seen cooba leen fa andi, ak li ma ay valeurs yi ma doon al qiyam ak ay mabadi yoo xam ne moom lañu fay doxal. Ñett yooyu mooy taxawal civilisation, mooy am civilisation soo ko mën a am, muy territoire bi, muy citoyen yi, muy valeurs yi nga xam ne moo koy dundal. Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ne man pour man projet de civilisation et de société moo doon Touba, parce que citoyens yooyu dañuy wax ne cité li ko wutale ak ville, ville moom ay habitants fay ñëw, dëkk bi day màgg rek, nga ab commerçant dox agsi fi, nga ab tailleur ñëw fi, da nga fi ñëw rek par ay circonstances. Cité nag ñi fay dëkk day am ay mabaadi moo xam ne moo fa indi. Ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Makka dem Madina di fa dëkk, demuñu fa ngir am koom, dañ fa dem ngir rawale seen diine, dañ fa dem ngir samp diine. Ñooñu liberté lañu am bi ñuy dem, ay choix lañu am aussi moo leen taxoon dem, choix diine. Kenn ku ne xam ne Touba ba tey jii ni muy yokkoo nii, ña fay ñëw di fa dëkk si moo nañ dem dëkk Ndakaaru wala Mbuur, moo ëpp ay activité économique, mais ngëm-ngëm ak choix ak liberté mooy fa andi. Donc loolu benn principe. Autonomie bi mu waxoon tam ne dañ ko war a am, ñoom Même ci njàgg yooyu dañuy wax ne loolu pour civilisation boobu dund, bu ñu amee territoire ba pare am citoyen yi nga xam ne ngëm-ngëm, maanaam liberté ak ay principe moo leen fa andi, ñu am nag autonomie seen bopp ba seen mbir du aju ci ñaan bañ leen di mënal. Loolu gis naa ne Sëriñ Tuubaa wax na ko ñëpp ñu dégg. Maa bëgg seen mbir lu ngeen bëggati ngeen jëmal ko seen bopp ci Jumaay Tuubaa ji nii, ndax ku la mën a sañal bañ gi mu doon bañ ku leen sañal, parce que li mu bëgg ci ñoom bu ñu leen sañalee du mën nekk. Te mooy projet wu Tuubaa boobu, mooy taxawal dëkk bi, territoire bi libre, ña fa dëkk libre, autonome, appliqué fa li mu wax ci Matlabul Fawzayni mu nekk dëkk bu mel noonu. Man gëm naa ne loolu mooy projet de société et de civilisation bu Serigne Touba. Li ma ci def firnde itam mooy gis naa ne mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo toog ginnaaw continuer toujours, parce que noo ngi nekk ci espace boo xamante ni politique bi occupé na ko ba noppi, tubaab bi occupé na ko, teg ci ay loi. Bi mu fi jógee république bi taxaw nii occupé na espace yi, espace bu libre amatul. Li am rek mooy comme ni chrétien doon def ak l'empire romain, mooy jaxasoo pouvoir bi ba mën a projet boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa su na ko ba naal ko ba mu taxaw, ñu xool nañu koy continuer ba eggale ko. Boo xoolee Sëriñ Mor Moussa bi muy toog ak tubaab bi, intelligence bi ak capacité de négociation yi mu am ba mën a jaxasoo tubaab bi, ba bëgg gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci cité bi muy jumaa ji mu taxawal ko. Loolu xereñ googu bu ko bëggoon ci yor réew mi mën naa nangu réew mi, mais nangu réew mi yor ñoru koon boobu. Te jumaa ji itam naa ci wax lu am solo loo xam ne xëy na mooy wuutale cité yi Serigne Touba bi ak cité yi démb yi. Cité yooyu man wax noonu, dañuy wax ne cité grec yu njëkk yi, civilisation grec yu njëkk yooyu noonu, te loolu cité yooyu mooy li ñuy wax naa la cité idéale. Am nañu xaw ma al Madina al Fadila lañ ko di xaw ma mel noonu. C'est toute une civilisation. Ñoom dañuy wax ne cité yooyu li ñu ko daa ràññatlee dafa amoon ñaari barab yu mag. Benn bi la ñuy wax l'agora lañ koy tuddee, agora lañ koy tuddee, mooy place du marché, fa la activité économique am, mooy xolu dëkk bi. Beneen bi mooy acropole, moom mooy fa la diine ja nekk, ca buntu dëkk ba lañ ko def, daa ko sàmm. Dafa mujj sax dem ba nekkatul barab bu diine, mais barab buy garder dëkk bi lay doon. Waaye importance dëkk bi, xolu dëkk bi, agora bi nga xam ne mooy place de marché bi nga xam ne fi la lépp yi nekk, fi la pouvoir politique yi nekk, fi la njaay mi njënd mi nekk, moo nekk mujjoon nekk xolu seen dëkk bi. La maanaam bu fekkente ne donc civilisation bii taxaw Touba naka mu taxaw rek yoonu mu ñëw, maanaam jumaa ji ñëw taxaw nekk ci xolu dëkk bi, mooy wane ne donc civilisation bi civilisation boo xam ne islam mooy fondement bi, ndax jumaa mooy xolu dëkk. Touba kenn kon xam boo fa demee fi ne tabax boo fa gën a mag, boo fa gën a rëy, boo fa ëpp solo mooy jumaa ji. Donc foofa moom du agora, mooy acropole, du marché bi, waaye diine ji la moo fa nag. Léegi buñ doon analyser itam continuité bi nga xam ne am na ci xalifa yi nii, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fall, sëñ Abdoulaye ba sëñ Saliou, buñ xoolee seen projet li ci ëpp génnul Touba. Ndax Touba googu ka territoire population yi nga xam ne ñoo koy dëkke te gëm ko, ñooñu mooy murid yi nga xam ne moom la sëñ Touba doon waajal, ñoom la waajal andi leen fa. Sëñ Fall fa la nekkoon, sëñ Modou Moustapha fa la nekkoon, sëñ Mbàkke Bousso fa la nekkoon, ñoo xam ne dañ waajal bañ mat ñu nekk fa, ñoom la fa njëkk a def. Mu mel ni citoyens yi nga xam ne ñooy dëkk cité yi, ñooñu mooy taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne tarbiye na leen, tarxiye leen, tasfiye leen, teg leen ci barab yooyu ñu dëkk dëkk. Mu jël jumaa ji tabax ko muy centre dëkk, mu bàyyi noonu ak njaboot bi nag, kenn ku nekk boo ñëwee da nga naxalanteeg ñi nga xam ne ñooy pouvoir temporel yi, ba li nga xam ne mooy mission bi nga xam ne moo jàmp ci sa jamono ci Touba nga def ko. Te la Sëñ Modou Moussa andi les préalables, mooy raay beeg fondement wu jumaa jeeg statut Touba yu mel noonu ba tey nii. Léegi xam naa waxtu waa ngi dem, waaye donc mu mel ni kon ab àndandoo la, comme ni ma ko waxee, àndandoo boo xam ne noo bokk benn territoire, benn sphère bi, waaye jaxasoo gi mi ngi mel ni ñaar ñu ànd di cheminer nii rek, ñoo bokk yoon, waaye laale bi amut, laale bi amut. Ñii nga xam ne ñooy dëkk bi daal am seen projet de société, de civilisation, ñoom dañ fexe ba ñi nga xam ne ñooy pouvoir temporel bi nañ naxanteeg moom ba liñ ci soxla woo ñu am ko, ba seen projet mën a taxaw. Te projet mooy projet Sëriñ Tuubaa, te projet boobu mooy yërmande doomu aadama, mooy seen tex, mooy Tuubaa. Léegi loolu gis nañ ci jéego si Modou Moussa ak tubaab bi ci boppam, tubaab bi ci boppam daf ko yéem sax, maanaam xel bi su Modou Moussa am ak diplomatie bi amoon ak xereñ gi amoon ba mën naxanteeg ñoom, ba ñu andil ko raay bi, mën naxanteeg moom bañ jox ko autorisation mu tabax jumaa ji, bañ ba egg fi egg nii ci diggante bu gàtt, ci at yu néew. Suñu Fall gis nga bi mu ñëwee automatiquement bi Senghor xamee ne Ne Sëriñ Fallu mi objectif am, parce que loolu mooy mission, mooy eggale Jumaay Tuubaa. Ni mu lëkkaloog moom ci dik ko ne ko man su ma jotee pouvoir bi naa la jàppale nga eggale jumaa ji. Gis nga lëkkaloo ko ci am ba ni Sëriñ Tuubaa ba ni Sëriñ Fallu jullee jumaa ji 1963. Mu mel ni boo ko jëloon par cycle nii 1958 ba 1968 mu nekk ci biir xalifa ak Sëriñ Fallu, Senghor jiite Sénégal. Li Sëriñ Fallu doon mission, jaxasoo ko jaxasoo pouvoir temporel bi, naxanteeg ñoom, tax na mu réaliser li nga xam ne moo doon mission, yàqulu ko dara ci diggante jaxasoo ak ñoom. Sëriñ Abdou Lahad bi ñëwee nii war a def nag dëkk bi, cité bi nekk une ville moderne, war a am ñu soxla yëpp ci assainissement, ci ndox, ci ay infrastructure, ci defaraat jumaa ji, ci am ay bibliothèque, ci am université. Yooyu itam gis nañ naka tuuti rek Senghor moom mission jeex na, parce que mission moo na accompagner Sëriñ Fallu mu eggale jumaam. Ci la Abdou Diouf war a ñëw, war a mën def mission bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Lahad doon war a dox te da koy dox te moom la ci war a àndal. Muy donc 1868, 1968 boobu Sëriñ Abdou Lahad tooge ba 1988 bi nga xam ne ci la mission àgg. Gis nga gannaaw bi itam bi Sëriñ Saliou toogee 1988 boobu ba 1998, jamono yooyu itam Abdou Diouf moom itam mission mat na, ndax Sëriñ Saliou suñ Abdou Lahad moom li mu waroon def def na ko te moom la ko defandool. Gis nga bi waa ji ñëwee ki fi nekk ni tey moom itam ni mu accompagner Sëriñ Saliou ba Sëriñ Saliou liggéey bi mu war def ci Touba mu koy def. Léegi donc moom ci tënk nii ci lu gàtt, man dama jàpp ne fii lañ toll tey, muy mouridisme ak politique, mooy politique ak l'islam, mooy politique ci sensu civilisation mës a tàqalikoo ak diine, ndax mës a tàqalikoo ak société, ndax mës a tàqalikoo ak civilisation. Politique mooy civilisation. Politique mooy fexe ba nit ñi ni ñuy dundee du mel ni bàyyi ma yu dundee ci àll bi, muy ku man sa moroom duma. Politique mooy fexe ba sunuy intérêt ak sunuy conflit d'intérêt ñu gérer ko ci anam woo xamante ne bi kenn ku ne li nga mënta ñàkk da nga ko am, li ñu bokk danga ko séddoo te duñ xeex duñ xuloo. Politique boobu mooy islam, politique boobu mooy politique yoonu mooy politique boobu mooy projet wu Serigne Touba ci biir Touba. Li nga xam ne mooy politique temporelle bi fi nekkoon nii nag, tubaab bi Serigne Touba feeñ fekk na not na Sénégal, Serigne bi def moom mission, ñu accompagner ko, mu bàyyi fi ak njaboot ñu continuer mission boobu. Kenn ku ci nekk ki nga dajeel mu nekk ci wàllam, nga ne sa wàll, nga naxanteeg moom ba yow lii sa wàll nga def te du la ko yàqal. Loolu def nañ ko. Man gis naa ne relation yi loolu la, du ay connivence, dañoo bokk benn histoire, muy benn territoire, muy Sénégal, ñu am ay mission yu wuute. Serigne Touba mission diine la am, mission xam-xam la am, mission civilisation la am. Def fondement yi, bind bàyyi fi ak njaboot boo xam ne kenn ku ne am na mission bu précis bu mu la jox. Mission boobu kenn ku ne ka nga dajee sa jamono naxante nga ak moom ba la nga ca war a def nga def ko ci te du la ko yàq te dara turu. C'est surtout loolu mooy problème. Maanaam yaakaar naa loolu moom buñ ko fàtte mukk ci aaya bu njëkk ba nga xam ne Yàlla jox na mission doomu aadama ci kaw suuf, mooy muy fexe ba gérer situation yi te dara du turu, fitna du am, al fitna ashaddu min al qatl. Loolu yaakaar naa mooy importance, ndax bu fekkee da ngay rey junni nit pour defar mbirum benn nit dootu am sens. Dund maanaam jàmm, stabilité dafa am solo ci la civilisation mën a juddoo, ci nit ki mën toog mën a jaamu Yàlla. Léegi nag pour garder stabilité boobu, cheminement boobu am na entre nguuru àdduna bi ak kilifa ji. Léegi nag bu ko defee loolu mooy man sama conclusion, muy biñu egsee fii tey nga xam ne Touba li ëpp ci liñ ci bëggoon àgg na, muy taxaw na doon cité boo xam ne kenn nattaleetu ko fi mu toll ci rëyaayam, ci ay infrastructure am, ci mission bu leer bi nga xam ne moo ko tax a jóg, ci spécificité, ndax fi ne boo fa demoon nii la fa nekk ñu amu ci benn dëkk. Li ñuy wax une cité religieuse dëgg dëgg mooy Touba, waaw, ci rëyaayam, ci li ko sos. Ndax dinaa ko faral di wax ne dëkku Sénégal boo ko doon xool ni ñetti façon dëkk yi ñoo fi nekk. Dëkk yi nga xam ne dëkku cosaan la, lañ ko fekk, benn kër ñaar lay doon, nekk fekk sa njaboot, sa doom am soxna nga takkal kër, mu nekk village, maanaam bu nekkee ci aw yoon wala am marché mu yokk ñu am fay tool, mu nekk ay village dëkk dëkkaanoo lay, wala dëkk yi fi tubaab bi def, muy dëkk yi ne ci booru ndox mi, wala dëkk yi nga xam ne sanc nañ ko ci barab yi nga xam ne amoon nañ fay intérêt ñoom, muy barab yi nga xam ne doon fa bay gerte wala ñu fay bay coton wala yu meneen, ñu def ab raay wala ab tali yóbbu fa ay traitant, Samp fa ab dëkk, dëkk bay juddu du dund ngir activité économique fay xew. Tubaab yëpp tax ko jóg, Yàlla rek ko tax a jóg, jaamu Yàlla rek ko tax a jóg. Ña fa dem itam loolu rek lañ fa yóbbu, Sëriñ Tuubaa wala ñu wusi dund fa loolu. Donc cité la, cité religieuse. Une civilisation itam moo ko lal. Civilisation boo xamante ne bi diine la, mais civilisation boo xam ne aussi nangul na africains yi li nga xam ne islam nangu na ko ci ñoom. Civilisation boo xam ne jikko yu baax yu am njariñ yi nga xam ne moom la Hampâté Bâ wax naa l'islam li ko may succès ci àdduna bi yëpp, fu mu dem tasaaroo te fu mu dem ñu nangu ko, mel dañ ko moom. Am na tubaab yoo xam ne dañu mën dem ba wax ne l'islam koy traité Afrique, il faut pas nga traité ko comme le christianisme, mu mel ni dina juñ doon. Ñoom dañ ko nangu moomal ko seen bopp. Loolu li ko waral mooy souplesse boobu mu am, nangu ne nit ki lim baax la te am njariñ nga jël ko boole ko ci diine ji mu naan loolu. Loolu mooy suñu civilisation bi nekk tey. Léegi nag contexte yi changé na. Sénégal moom na boppam léegi, espace yi libre na, maanaam nekkatuñ jamonoy mag yi nga xam ne adversaire moo am, ab minorité am, ñu moom not espace bi libre na. Ab république la ñu war, ñëpp ay citoyen lañ. Léegi nun nan la ñuy def ba mën a préserver suñ civilisation, nan lañuy def ba mën ko wagar, nan lañuy def ba mën koo dundal, nan la ñuy def aussi ba mën a fexe ba politique bi nga xam ne mooy dox ci réew mi te ab tubaab doon ko doxal démb te doo ci woon laaj kenn xalaatam, te tey doomi réew mi ñoo koy doxal, ñooy tànn ku leen neex mu def, ñooy wax itam nu bëgg mu doxee ni mu doxee ni. Nun ndono loolu nu am noonu, objectif yi nu am noonu, civilisation bu am noonu, nan la ñuy fexe ba mu dugg ci ni réew mi doxe? Ndax dañuy toog ñoom ñu moom réew mi yor ko, nun yor suñu mission bopp di naxanteeg ñoom ñu ni jàppale, wala ndax nun dañuy jéggi ab jéego dem xam ne territoire bi libre na, ci réew mi lañ dëkk, am nañ sañ-sañu laaj, am nañ sañ-sañu proposer, te am nañ luñ proposer. Est-ce que jotul vraiment nu franchir ñu jéggi jéego boobu? Est-ce que jotul? Waaw, mën naa loolu mooy sama question. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Mame Balla Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Waxtaan wi am na solo lool. Léegi nii rek lañ ñuy junj ne bëggoon nga gën a continuer ba ci kanam, waaye comme waxtu wi dañoo dab, ñoo ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi. Mën nañoo wax ne waxtaan wi sëñ bi niñ ko bëggee woon amee nañ ko noonu, wala amee nañ ci lu kawe suñ njort. Waaw, kon ñoo ngi lay sant bu baax sëñ bi, di la ñaanal, di ñaan sunu borom mu guddal saw fan, yokk sa xam-xam ba li nga yéene liggéeyal ci l'islam, yéene koo liggéeyal ci yoonu murid, sunu borom defal la ko, defal ko mbooleem jullit ñépp. Kon xëy na waxtu wi li ci des bëreetul, moo tax sëriñ Mohamed Mbacké bëggoon nañ mu def ci benn gis-gis bu gàtt ci waxtaan wi, waaye laaj yi dafa bari bari goo xam ne kii xëy na te waxtu wi gàtt na, moo tax xam naa kon sëñ Mohamed ñoo ngi lay ñaan kon mën ngaa ñëw rek def ci am benn seetlu bu gàtt rek ci ay minutes yu gàtt. Kon suba mën nañoo wax ne sëriñ Abo Sall moom moo ñuy defal waxtaan. Sëriñ Abo Sall nag li muy waxtaani mooy naka lañ mën a xeexee ak ñàkk fii ci Sénégal, nu ñuy def ba ñàkk xeex ak ñàkk ci Sénégal. Loolu defe naa ne thème bu am solo la, ndax sëriñ Abo Sall ab économiste la, xëy na kon bu ñëwee moom danañ ci mën a jariñu bu baax a baax. Kon ci gàttal rek sëriñ Mohamed dañ lay ñaan nga tënk rek ab gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di jégalu bu baax a baax. Daanaka mënoon nañoo rek far laaj question yi, xam naa moom mooy ëpp solo sax, ndax sëñ bi leeral na bu baax a baax li nga xam ne moo doonoon tomb bi ñu ko joxoon, ba daanaka amul dara luñ ci wax. Xanaa liñ ci jàngat rek nga xam ne buñ koy gàttal mën nañu wax ne daal mooy diine ak maanaam lañu ad-diin wa dawla, nit ñee ko bëgg a xaajale waaye benn la. Ndax naka jekk diine buñ demee ba taqale ko ak nguur gi itam, nguur gi day wëlbatikuwaat ñëwaat ci diine ji, ndax mënuñoo dem bàyyi ko. Ba ci sax réew bu mel ne Amérique nga xam ne sëñ bi joxe na ci misaal yu bari bari, bokk na ci réew yi nga xam ne dañoo wax ne kenn ku nekk na def diineem nam ko gëmee, waaye nag nguur gi tënkuwul ci diine. Terewul ñu gis ne ci seeni wax ak ci seeni jëf, ba ci bu yàggool rek bi nga xamee ne Amérique mi ngi Mi ngi def guerre boobu mu doon def ci Afghanistan ak Irak. Bush mi nekkoon président boobu dafa wax ne dafa mel ne dafa jàppoon ne moom loolu muy def mi ngi ko doon defee ci turu diine. Kon siyaasa, maanaam li ñuy wax politique boobu nga xam ne moom la si biir doon waxtaan, dafa mel ne mënul ñàkk ci lenn, ndax mooy tax moom mooy tax lépp yomb. Buñ demee ci téere ci diwaanu Silk Jawahir fi axbaari saray sax, Sëriñ Tuubaa am na fu muy waxee ne am na ñett yoo xam ne mënul ñàkk ci ab dëkk, bokk na ci sultaanul qaahir. Sultaanul qaahir kon mooy maanaam nguur goo xam ne bu waxee rek ñu daal di def. Naka noonu joxe na misaal ci ñu gis ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit diina jëm andi woon diina la joo xam ne dafa ànd ak nguur guy doxal mandute ak maanaam yombalal nit ñi seen dund. Buñ koy gàttal rek, buñ demee sax ba ci Sëriñ Tuubaa ci boppam, nga xam ne moom ni ko sëñ bi waxee mission moo doonoon diine rek. Li mu yoroon benn bis dégg nañ ci ñuy werante ci ñaari nit di werante ci naan maanaam sëriñ si ñoo tardeel dëkk yi, ndax maanaam bàyyi giñ bàyyi diine, maanaam wala boog bàyyi giñ bàyyi nguur, mel ne dafa bokkul ci lu mën a doxal am réew. Te loolu buñ gisee ki nga xam ne moo doonoon waajuru Cheikhul Khadim di Momar Anta Saly, ngir taxawal dëgg doon na àtteel ab buur. Mu doon loo xam ne xëy na waxtu yi mayuñu ko ñu dugg ci. Waaw, nga xam ne gis nañ ne taxawaayam ca kër maam ca Lat Joor, gis nañ ni mu amee woon njariñ ci jamono jooju. Loolu it loolu sax du lu bees, ndax bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk, nga xam ne moo yoroon lépp, moo doonoon président de la République ba noppi doon imam bi, noonu la continuer ba ci ñi ko fi wutoon muy xulafaa rashidun yi, ñooy doon boroom xam-xam yi, maanaam ñooy sëriñ si, ñooy ñi yor nguur gi. Loolu bi mu demee ba wàññi ko itam, nguur gi maanaam nguur yi bàyyiwuñ boroom xam-xam yi, waaye dañ doon ñëw di dimbale ko ci ñoom. Bañ demee ba mu yàgg nag, jëmi jamono dem na ba egg ci ñoom ñaar kenn ku nekk tàqalikoo, ndax bañ demee ba bokkutuñ lu ñu dox, bañ demee ba bokkutuñ lu ñu dox la kenn ku nekk dem aw yoonam. Waaye fii ak nguur mi ngi fi ngir taxawal diine ak maanaam mandute ak nit ñi am dund goo xam ne seenu diine dañ koy maanaam dañ koy jëfandikoo ci na leen ko suñu borom digale, nguur ak diine dañuy ànd, waaye lu ñu tàqalikoo. Loolu nag xëy na comme ni ma ko waxee, toll na jamono boo xam ne nguur ak diine kenn ku nekk da ngaa mel ne ku nekk ci ak wet. Sëriñ bi andi na ci misaal ci xasida boobu Sëriñ Tuubaa doon wax na qaalu leer kan ila salatini taxus jawaay sa toxni kullama xëy ni. Mel ne Sëriñ Tuubaa nguur gi mu doon bañ muy nguur goo xam ne dafa jàng, nguur goo xam ne nekku fi ngir taxawal ak maanute wala ak njub. Waaye liñ gis terewul ci ab dénkaane bokk na ci li ñu wax mudaara. Mudaara mooy maanaam jëflanteeg ak niti àdduna yi ci loo xam ne neex na leen te naqariwul Yàlla subhaanahu wa ta'ala ngir mën a am li ñu bëgg. Sëriñ bi joxoon na ci misaal ci Sëriñ Modou Moustapha bi mu fi nekkee pour ay projet amoon, doonoon na maanaam mudaara, maanaam jëflante ak nguur gi ba am li mu bëgg. Loolu it Sëriñ Fall moom la def ba ni mu egsee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi mujj. Kon daal ci gàttal buñ ko toppoon mën naa am xëy na waxtu yi rawuñu, waaye ñi gàttal foofu di sant sëriñ bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Mouhamad Mbacké, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di rafetlu waxtaan wi lool, di sant ki nga xamante ni moo ñu doon defal waxtaan wi tey muy Sëriñ Mame Balla Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Sëriñ bi ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñoom ñëpp ñu ngi maase di la sant, di rafetlu bu baax jàppandal gi nga ñu defal, di ñaan suñu borom guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Tomb bi jàngatal nga ñu ci loo xamante ni am nañ ci lu kawe liñ ci doon séentu. Su ko defee noo ngi fàttali mbokk yi bu baax ni bu subaa Abo Sall moo war a teew fii insha allahu taala séq ak ñun jataay bi. Lim ñu war a jàngatal mooy nan lan mën a fexee ba xeex ñàkk Sénégal, yan tomb ak yan jàngat la ñuy def ngir mën a xeex ñàkk Sénégal. Ñuy fàttali mbokk yi ni waxtaan wi kum rawit juróom-ñaari rajo yi nga xamante ni ñooy dox fii, boo ko fi dégloo doon ko dégg. Tax na nit ñi bàyyi nañ ko xel lool, laaj yi bari na. Kii nee na bi mu la nuyoo di rafetlu waxtaan wi daf doon laaj Ban xeetu politique daal moo xaraam?
Waaw, moom ne xanaa man damaa politique bu xaraam moom xanaa mooy jëf lu xaraam rek, mooy lépp loo xam ne comme sens bi nga xam ne ñun moom lañ déggee politique nii fii, nga xam ne daanaka ay wor la. Am na sax ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam ne politique ñu ko mën dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ànd ci politique mooy ànd boo xam ne ay intérêt moo leen boole. Su intérêt yi dañee rek ànd bi amatul moom warut a nekk. Donc mooy ne couleur amu fa, mooy ne promesse yi ngay wax di ko dig nit ñi, booy wër booy wut mbir bu amee doo ko def, ne nga àndoon dem di sonn, boo amee doo leen gis. Li ma bëgg wax daal mooy bépp politique boo xam ne dana la dugal ci lu xaraam, ca na nga koy wuti wala ca na nga koy jëfandikoo ginnaaw boo ko amee ba pare. Ndax politique ñaari mbir la: ni ngay def ba accès ci pouvoir bi ak boo accès ci pouvoir bi na ngay doxale pouvoir bi. Ñaar yooyu nag yaakaar naa benn boo ci xamante ne bii politique bi dina dugg nga tax nga dugg ci lu xaraam, moo xam ci ay wax la, moo xam ci ay jëf la, boobu jëf la araam. Te man gëm naa ne politique war naa mën a am te jëf lu araam du am. Nit ko war naa mën a politique te du fen, nit ko war naa mën a politique te du wor, nit ko war naa mën a politique te du lekk lu lewut ci moom. Bu ko defee moom donc lu wuteeg lii rek maanaam mooy ne daal bu dee bu la def loolu lu Yàlla aay daal mooy araam comme leneen.
Jërëjëf, kon laaj boobu leer na. Mbokk mi tam mu ni mi ngi rafetlu waxtaan wi bu baax. Ginnaaw loolu nag dafa lay laaj lan moo teqale diggante politique ak wor, ndax nee na dafa gis fii ci réew mi li ëpp danaan politique daal mooy wax ba jàll rek, maanaam fexe ba nax nit ñi ba li nga doon lijjanti nga am ko rek. Ñu bari noonu lañ jàppe politique. Mu ne ndax loolu mooy politique wala déet?
Xam nga dama am benn laaj boo xam ne la wax, dama ne mbir boo ko bëggee xam, bëgg ko jàngat, da ngay fexe ba samp ay principe te bañ sax xam daa am aw doxalin, am ay mabadi. Léegi li am solo rek mooy mabadi yooyu. Politique dafa am sens bu noble boo xam ne am na ko, mooy bi ñu doon wax léegi nii, foofu la ñuy samp di ci natt. Léegi nag keneen ki nga xam ne mi ngi doxale neneen moom te tudd loolu politique, moom loolu moo ko tudde noonu, waaye du politique, wala bu dee politique, politique bu baaxul la waaw. Waaye gis naa ne moom mooy li ma doon wax léegi, nit ki war naa mën a politique ci sens bi ñu doon waxee nii te du fen, war naa mën a politique te du war, war naa mën a politique te du lekk lu xaraam. Bu ko defee bu saa yu toogee ci pouvoir tam, man jàpp naa ne ab jullit gëm diineem toog ci pouvoir, saa yu ko pouvoir bi poussé ci jël ay décision wala accepter ay décision yoo xam ne wuute nag diine, boo dafa war a bàyyi wala bu ci toogee aram, te loolu dina fa jàpp.
Mën na cee yokk ne réew mi gën a màgg ci àdduna bi muy États-Unis d'Amérique, maanaam ña fay nekk président dañuy waat balaa ñuy jël nguur gi, dañuy waat ne duñu fen, duñu sàcc, duñu wor. Kon loolu mooy wax rek li nga wax ne mën ngaa politique te du nga bañ ko def. Mais ci li muy waate tamit day waate ci téere bi mu gëm, mooy évangile la ñuy waate, maanaam ci bible la ñuy waate, ah injil la ñuy waate. Waaye bu doon ab jullit mën naa waat ci téere Alxuraan, loolu du ko def ci mën a def politique.
Man dama jàpp ne jikko ak politique dañoo war a mën a ànd. Te léegi rek maa ngi waxtaan ak benn mbokk, maa nga naa ko fii ne yaakaar naa nitu diine yi, nit ñi am jikko, bu fekkee am nañ rôle boo xam ne war nañ ko mën a jouer ci politique, parce que politique moom fii ne comme ni ñuy wax nii naa kilifay diine dugg ci diine, ñàkk dugg ci diine, loolu moom kenn waxatu ko, ñu ngi ci biir. Am na ñuy parti, ñu ngi falu, ñu ngi def leen. Léegi li ñuy wax mooy discours diine bi, le discours religieux, discours diine bi lan la war a mën a apporter politique tey. Jàpp naa ne nag loolu responsabilité diine lañu jéem a moraliser politique, fexe ba politique bi am dëppoo ak jikko. Loolu yaakaar naa moom rôle nit diine yi la. La moralisation de la politique moom maanaam jox fexe ba jikko bu baax ak diine ànd ak politique. Loolu yaakaar naa bu fekkee am nañ apport bu mën a apporter, luñ mën a andil politique tey, loolu la daal yaakaar naa mooy seen rôle, te gëm naa ne mën naa nekk.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetlu waxtaan wi, moom it li muy laaj mooy nan la ñuy fexee ba politique bu takk bii jóge fi, wan yoon moo ci gën a gaaw pour ñu jëlee fi politique yu takk yi nga xamante ni mooy dox ci réew.
Man da xam yooyu moom ah njub rek man yi tax la xamoon yooyu man jox ñu
Aywa, jërëjëf. Kii itam mu ne mi ngi laaj bu baax Nu ñuy fexee ba nit ñi xàmmee diggante politique ak wor, loolu defe naa tontu woon nga ci léegi. Itam ginnaaw bi mu la nuyoo mu ni mi ngi laaj, bi mu rafet la waxtaan wi, ñan ñoo war a mudaarante ak ñi def politique ci nit yi diine yi, wala kum neex rek sañ ngaa boole politique ak diine? Maanaam kiy def politique dafa war a jàng diineem ba xàmmee ko bu wér a wér soo ko dugg ci politique, wala mënees naa jël diine ak politique boole leen rek ci lu dul.
Waaw, xanaa kay moom kuy koo xam ne xëy na da ngaa dem bay wax naa kilifa goo xam ne xam nga ñaari kii la, ñaari expert lañ yoo xam ne pour l'instant dañoo tàqali ko, ñu ne li diine li politique la. Xëy na benn bu ci nekk boobu ne ba nekk fa kilifa ba mbooloo ni sa ginnaaw nga war taxaw défendre seen intérêt, défendre seen gëm, loolu yaakaar naa war nga cee xam loo xamante ni bi ci naxante ngay naxanteeg ñoom ni lu tax nga ñu puus la ba nga tàbbi ci loo xam ne lu araam, ndax loolu moom ba na demee naka muy donc ci kilifa ak diine gi naxante gi muy naxanteeg politicien bi nii, yaakaar naa war nay sàmmonte toujours limite yi nga xam ne fi la war a yam, muy lépp lu ay Yàlla aaya rek limite la boo xam ne lu naxante bi métti métti waru koo jéggi. Waaw, su ko jéggee rek daanaka mu daan dootu am sax ndax day seey ci moom. Waaye li mu wax mooy naxante gi warta tekki ne kilifa diine gi dafa war dem seey ci nitu àddina. Naxante bi donc waru ko pousse ci dem ci lu araam. Te am na benn point boo xam ne bëggoon naa ko leeral, muy loolu sëñ boo xoon ne ku la mënal sañal la. Am na yoo xam ne boo toogee ci sa koñ da nga ko bëgg, da nga ko rafetlu, da nga ko xalaat, da nga ko yéene, waaye boo accès ci pouvoir bi xëy na réalité yi ni mu demee nii, nun suñ réew yi lott gi ñu lott, ñàkk gi ñàkk mënal seen bopp, ñi leen mënal liñ leen di imposer sëñ ñu ko bañ, bari na lu bare bari lu naqari ci réew mi, tool moo ko waral. Lu bari lu naqari ci réew mi, lottu réew mi yu mu bëgg te mënalu ko boppam, te ñu ne ko mënal am ñu koy sant, te yooyu ñu koy sant noonu dëppoo ak suñu diine, dëppoo ak suñu aada, lu bare bari lu naqari ci réew mi loolu moo ko waral. Moo tax ma jàpp ne maanaam ku doon def loolu itam du tee da nga fexe ba réew mi moom mën a mënal boppam ndax mu sañal boppam.
Waa kii bi mu la nuyoo lu bari moom it la dafa laaj ni lan mooy stratégie bi nga xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon na ko dund ak ñu niti àddina yooyu ñim fi bàyyi itam, muy ay xalifaam ginnaaw, muy juróomi xalifa yi mu fi bàyyi ginnaaw, ñoom itam nan lañ doon dunde loolu ak ñiñ fi tombeel ñu nekk ay niti buur.
Waaw.
Kon loolu jàlloon na ci biir thème bi, sëriñ bi leeraloon na ko bu baax ci mbokk mi ko laajoon bu baax a baax a baax. Mbokk mi itam ginnaaw bi mu nuyoo jaare la, dafa laaj ni ndax nit ki mën naa boole kilifteefu diine ak ndomb ak tànk ci wàllu àddina, maanaam boole doon ab sëriñ ak nekk am place ci wàllu état bi, place bu kawe kawe nga xam ne day doonub sëriñ ba noppi doonub chef daal.
Am loolu mooy li doon wax léegi rek, mooy mi ngi delluwaat ci toujours rek ban politique la ñuy wax. Yaakaar naa li am solo mooy ban politique. Politique bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom yonent bi gën ñëpp kay, li mu doon def noonu, li mu jiite woon loolu war kilifa diine ko war na ko man. Xulafaa rashidun li ñu nekkoon noonu, kilifa diine ko war na ko man. Fu mel ni Iran nii, ñoom biñ ñu jël seen révolution bi nii, ñoom ay kilifa diine lañu woon, waaye ñoom bi ñëwee ba diine ji ni muy politique bi ni muy doxee neexu leen, dañoo ñëw soppi politique bi, soppi woo xamante ne bi kii jiite conseil des ministres mën naa jiite ci jumaa ji. Ndax li am solo rek mooy ñaar yi bañ a féewaloo. Buñ féewaloo rek yaakaar naa war naa mën a boole ñaari ndombay tànk. Waaw, buñ tàqalu ko rek mu wàññi dara. Bu fekkee ñoo bokk fuñ jëm, même bu fekkee kilifa diine nekk na fii, am ku ñu tuddee kilifa aada mu nekk fële, te maanaam aada ji mu ngi dox doxin boo xam ne dëppoo na ak diine ji rek, amatul problème. Waaw, kenn kay mën ngaa toog sa barab. Li am solo daal moom mooy li nit ñi bokk dem concerné leen, mu dëppoo ak seen diine, dëppoo ak seen aada, dëppoo ak seen gëm-gëm. Loolu bu amee rek moom kenn ku mu neex nga toog sa barab, ku mu neex itam bu fekkee mën koo boole dama wàññi dara. Waaw, waaye li ëpp solo daal mooy loolu, objectif daal mooy loolu. Waaw, muy politique bi bàyyi xel diine ji di ci dellu, mu nekk maanaam référence, nekk ay fondement.
Jërëjëf, loolu leer na bu baax. Kitam mbokk mi dafay laaj mu ni ndax politique, maanaam bi nga xamante ni moo siiw fi ñun lool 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 lool, ñu di ko tudde politique, ndax léegi jaadu na wala jot na ñun murid yi ñun ñëpp ñu jóg sóobu ci ngir mën cee dund daal, ngir mën cee doxal, ndax war nañ cee mën a dund ñun murid, maanaam war nañoo mën a sóobu ci politique bi nekk ci.
Man li ma jàpp mooy moom en tout cas war nañoo dox pour soppi ko, war nañoo dox pour soppi ko. Waaw, ndax ñaari mbir la yoo xam ne mën nu ko ñàkk, mën noo ñàkk politique.
Ndax politique bi moo yor su lépp. Politique bi moo yor njàng mi, politique bi moo yor koom mi, politique bi moo yor jàmm ji, politique bi moo yor sécurité bi. Gis nga ba xew-xew yi xew ni bëkk dem rek, mën naa ko wax keroog, mën nañu ko waxaat. Muy léeg-léeg nga dégg ay mbir xew, suñu diine bañ ko, suñu aada bañ ko, mu naqarlu ko, luwaay réew mi nangu na ko. Léegi problème day am, boo fayulee sa bopp civilisation dootu am. Lañ doon bañ ci politique bu njëkk ba muy xaaba boo xam ne kenn lu waaye sa man du ko ñuy fayal sa bopp. Loolu bu amee civilisation du am, jàmm du am, stabilité du am. Wala nga nangu li nga xam ne Yàlla bañ na ko, Yàlla te ne la li mu bañ dana la boo ko mënee dindi dindi ko, boo ko mën dindi ko soo ko naqar. Te boo ko naqarloo ci xol donc mooy li gën a, mooy niveau bi gën a faible ci diine. Moo tax ma jàpp ne moom laa doon wax léegi, mën naa ko bàyyiwaat, mooy jàpp naa ne nit ñi am diine, ñi am jikko yu baax, dañoo war a jéem a fexe soppi politique bi ni ñu koy def. Waaw, fexe ko jox jikko, fexe ba dëppoo ak diine. Nit war naa mën a politique te du fen, war naa mën a politique te du war, war naa mën a politique te du lekk lu ko lewut.
Jërëjëf. Kii nee na mi ngi lay sant bu baax, rafetlu waxtaan wi lool. Waaye nee na moom dafa gis doxalinu démocratie fii ci Sénégal, maanaam lim ci jàng moom, mu ne ndax jotut ñun ñu dugg ci ngir war ko mën a indi ak soppi bu baax comme ni nga ko waxee, ndax segam réew mi bu ñuy wax ni jullit ñi dana toll ci 90 ak nangam ci téeméer bu ne, ndax jotul kon ñun jullit ñi ñu war a taxaw ngir soppi ko ba soppat yooyu nga ci doon wax daal ñu mën ko ci am.
Waaw. Laaj da ci am yoo xam ne
Waaw. Waa
Waaw, xam nga da cee am yoo xam ne man xam nga dama ma bëggoon kii rek ne ci ay kii daal, ci ay principe, mañ a dugg lool ci détail. Waaw, léegi daal li mooy li ma wax léegi rek, di wax ne ñaari ma wax ni ci njëlbéen gi, nee naa léegi l'islam bu njëkk bi ñu koy taxawal Madina, état bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawal, moom dafa am mbooloo mu gëm, am ab territoire boo xam ne ci kilifteefam la nekk, am itam projet, ay xiyam ak ay mabadi, mu ànd ak ñoom appliqué ko foofu. L'islam politique bi nga xam ne moo xew tey nag, muy daa am ñoo xam ne dañoo am problème politique, jëfandikoo l'islam pour faj seen problème politique. Ma jàpp nag nun li baax mooy ci nun, li ma jàpp moo baax mooy li ma wax ni mooy moraliser politique. Waaw, muy fexe ba noo ko yor yorunu ko, waaye fexe ba politique bi moom di bàyyi xel suñu diine, di def ko itam comme référence. Waaw, mooy comme li ñu doon dindi léegi rek, yoo xam nga xam ne diine da koy bañ, aada yi bañ ko, loi yi nangu ko. Boo ko fajalee sa bopp anarchie am, ordre dootu am, jàmm dootu am. Boo ko bàyyee itam sëngam néew na. Waaw, loolu yaakaar naa dara mën koo dindi rek lu may jéem a te jàppandi na léegi, ndax ci ab démocratie lañ nekk. Citoyen bu ne am nga droit laaj, citoyen bu ne am nga droit proposer, assemblée bi ñoo fa nekk. Yaakaar naa li baax kay mooy jéem a xam réew mi ni muy doxee, jéem a xam yi nga xam ne dëppoowut ak suñu diine, nu jéem xool ba xam nu ñu koy soppee, fexe def ay proposition yoo xamante ne bi dana mën a faj problème yooyu ba pare dëppoo ak suñu diine. Rawatina ci lu mel ni code de la famille fi ne ñu ngi ci wax, yaakaar naa lu mat a réfléchir. Lu mel ni affaire daara yi ñu ngi ci wax, lu mel ni affaire statut yi ngay dégg ay góor jigéen yeeg ay cale yeeg yu mel ne yooyu yëpp ay questions yu bari yoo xam ne mi ngi am, te jullit ñi war nañuy toog di ci xalaat, di xalaat lan la ci diine wax. Bu diine waxee itam ñoom ci réew mi nii yan moyen lañu am politique yoo xam ne dañ ci mën a jël ba mën cee faj seen problème. Parce que bu ñu waxee moyen politique rek mooy doole dugatul. Waaw, moyen politique la moom moyen wu xam-xam la ak xel ak naxante ak diplomatie ba loolu am. Waaw, bu ngànnaay jóge wala der tur rek leneen la moom. Waaw.
Jërëjëf, loolu leer na bu baax. Kii nee na ginnaaw bi mu la nuyoo rafetlu waxtaan wi, daf doon laaj mu ne ndax jotul yoon wi am benn projet politique bu leer, maanaam boo xamante ni yoonu murid rek ñoom lay concerne.
Waaw, kenn def na ko ba yoon ci am na ko. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mame Balla ci tontu yu am solo yooyu. Kitam dafay laaj mu ni démocratie moom ni ko ñu bari déggee mooy nit ki daal pour nga ni maa ngi ci démocratie mooy lu la neex rek def. Mu ne ndax loolu mooy démocratie wala déet. Démocratie ñu bari dañoo jàpp ne am na ñu bari ñoo ni ñu ko déggee mooy lu leen neex rek def, mooy nit ki daal mi ngi ci démocratie mooy lu ko neex rek mu def. Lan mooy démocratie?
Waaw, xam nga loolu moom du démocratie, du liberté itam. Waaw, ndax mooy li ñu doon wax nii rek, mooy nit ki moom liberté am Ñoom nag dañuy bañ lool, dañuy wax naa liberté amul limite, waaye li nga moomu fi mu tàmbalee rek foofu mooy limitam. Waaw, buñ bokkoon basan gi, nga moom lii, ma moom lii, sa moomeel gi day am fu mu yam, ndax fi nga li fi sama moomeel tàmmee rek sa moomeel yam. Donc liberté day am fu mu yam, mooy fi sa yëfi moroom, sa liberté moroom fu mu commencé rek fa sa liberté am, ndax amoo liberté wu xañ ko liberté moom, kenn amul lool. Waaw, kenn ku ne am nga nag jël sa liberté. Bu ko defee moom limitu liberté mooy liberté wu ñeneen ñi, amul kenn kuñ boyal noonu, amul. Sinon loi du am sens. Liberté itam day ànd ak responsabilité. Waaw, maanaam boo anee am nga libre wax, da ngay war ta am jël responsabilité wu assumer conséquences yi juddu. Mooy li ñu faral di wax suñu mbokk journaliste yu bari bari di wax ne liberté ak responsabilité ñooy ànd. Waaw, sa liberté bi itam amul kenn kuñ boyal ci société. Buñ boyalee ñëpp rek société amatul. Ay espace la, kenn ku ne am espace boo occupé, espace bi yaa ko moom, sañ nga fi lu la neex, waaye amoo sañ-sañu dugg sama moomeel gi. Donc sa moomeel mi ngi yem fi sama moomeel tàmbale wala mooy yem. Donc liberté am na ay limite. Ñaara ba baatu démocratie boppam tam moom laa doon wax léegi, wax ne moom du lu parfait comme doxalin doomu aadama yépp, amu ci benn bu mat. Ñi nga xam ne ñoo ko taxawal tam te gëm ko nangu nañ loolu. Premier ministre Angleterre waxoon na loolu, nee na démocratie mooy système bi gën a néew ay ayib ci système politique yi am, waaye kon mooy ne parfait wul. Te mooy li ma doon wax léegi tam ne kon war nañoo mën a jàpp ne aussi évolution bi am bañ jóge ci patrimonialisme, dem jóge ci ay monarchie, jóge ci nangam nangam ba egg ci démocratie, comme moom matut te liñ bëgg joxuñu ko, xëy na ko mën naa am ëllëg nu am leneen lu ko gën. Bu ko defee donc du man gëw ma ne dañ ko war a jàppe comme Alxuraan joo xam ne day def noonu rek, mais système la boo xam ne matut, xëy na moo fi tane pour jàmm am, pour stabilité am. Mais kenn ku ne xam na ne même li ñuy wax nii naa maanaam peuple bi mooy gouverner, xam nañ ne peuple bi gouverner wul. Waaw, dañuy wax naa peuple mooy maanaam gouvernement boo xam ne gouvernement pour le peuple et par le peuple. Waaye bu ñu xoolee ñiy fal nii, population boo xam ne 10 millions d'habitants la, ñi fi bindu ci élection yi 3 millions la ñu doon, 1 million 500 yi ñooy wote, nga am 50% loolu, kooku sëñ bi ñëpp faluñu la. Waaw, moo tax moom xëy na moo fi tane rek, waaye du lu gën, te lu gën war naa mën a am, ndax li yi fi newoon te matuñu ba lii andi ko fi, li fi andi lii mën naa andi leen fenn. Te léegi ñu ngi am ñu ci ñambaas, léegi da ngay dégg ñaar ay démocratie participative, ay démocratie nangam populaire, léegi ñu ngi am na yaa ñu ci dolli ñu koy wutal sant. Léegi mën naa am kon bootut mel na ni mu ngi toxu ay démocratie populaire ngaa dégg, yaa ngi dégg léegi ay démocratie participative, démocratie participative. Mais même yow suñu la falee da ngaa war ñi nga yilif ngay diisoo ak ñoom ci leen concerné balaa ngay jël ses décisions. Nga xam ne daanaka ngeen àndi gouverner, yow yaa ndomb ak baat, yaa ndomb ak tànk yi. Waaye li ma concerné moo ñëw ci njàngale mi nii, balaa ma jël benn décision, ministre de l'éducation nationale dafa war ñëw waxtaan ak suñu Xaadim ci mbirum njàng mi problème ñu am, ñu waxtaan ba xool moom état bi lan mooy ay priorité am, suñu daara bi lan mooy ay priorité am, ñu ànd ba d'accord ci.